Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil qiyama. Mbokki jullit yu tedd yi, mbokki daara ji, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole juróomi baat yi ñu Yàlla boole, bu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Fas yéene ànd ak yéen ñi bokk rek nafaraat téere yi nga xam ne suñ mag ñépp dañ koo fonkoon, daan ko jàng di ko jàngale, mu bokkoon ci seen programme, di téere boo xam ne ëmb na njëriñ yu bari, muy daaliya. Gannaaw bi ñu Yàlla dimbalee ñu firil leen Durayd, firil leen Xasaayidul Muxtaara, nga xam ne moo ëmb Baanat Soxaat, ëmb Sanfara, ëmb ay xasaayid yu bari yu mat juróom benn jëm ba juróom ñaar. Ma waxoon la ko, dama fas yéene nag ànd ak yow ci daaliya. Bu jeexee nag ñu door a dugg ak yéen ci soxaraawu ci kartanal Yàlla. Jublu ci rek nafar ko, waaye jublu ci tamit nafarloo ko ñi nga xam ne jaaroon nañ ci daara yi ak ñi bëgg a dem ci daara yi waaye amatuñu jot dem di jàngi. Te jàng nag bu fekkee dana wees ki nit ki, jàng moom du wees, waaye jàngi nag mën naa wees, ndax jàng du dara lu dul dégg takk rek. Loo yàgg dégg di ko takk rek, bu yàggee nga xam ko. Muy téere boo xam ne bu ama am solo la, ëmb na juróom-ñetti fànn ci fànnay yaaram. Dana wax ci wàllu askan, dana indi ay léeb yu tumuranke, dana indi ay xikam, ay xam-xamu njariñ ak i ay dénkaane. Dana ci wax ay xew-xew yu siiw, dana ci indi ay tagg, dana ci indi tamit ak ñëwenti gu ànd ak ndokkeel, waaye ak ay melo yu jëm ci wàllu puukare ak yu jëm ci wàllu takk say bagaas war a laxasi di sàkku ji xam-xam ci nitu Yàlla yi, muy rawatina xam-xamu tasawuf bi nga xam ne wax na ci lu xóot ci wàllu waare, ci wàllu sarxa doomu aadama ni mu nekkee moom ci boppam di état. Waaye tamit dana ci wax teggi ni sóobu, dana ci wax tamit wàccuwaay ca way sóobu ya ak lépp lu jëm ci wàllu woowa. Ki defar téere bi nag tabaarakallaahu ab sëriñam lay tagg, te mooy al imaam Abi Ali Hasan ibnu Mas'ud al Yusiyu, di borom xam-xam bu mag, génn àdduna bi gàddaay gi amee 1102 at. Muy tagg nag sëriñam bu ñuy tuddee Abdullah ibnu Muhammad ibnu Nasir, mi ngi génn àdduna moom tamit bi gàddaay gi amee 1000 at ak 82. Kon sëriñam moo ko njëkk a génn àdduna lu mat 10 at ak lu teg.
Mu sopp sëriñam lool, dëgg ko, gëm ko, tagg ko téere bii nag ci taggin woo xam ne wu mucc ayib la. Baat yoo xam am njëriñam ci, yoo xam ne boo ko jàngee, takk ko, xam ko, Yàlla mën na laa dimbale téere yu bari boo leen ni liirati nga mën a xam baat ya la ñuy tekki, doonte kenn jàngalul la ko, dana ci mën a yomb, ndax téere yëpp kenn mënu koo jàng. Waaye suñ mag ñi dañu doon tëraloon benn programme ci ay téere yoo xam ne ku ca jaar, boo ca noppee rek, Yàlla mën na laa dimbale, téere boo gisati da nga mën a firi baat ya, doonte la jànguloo ko. Bu dee mënuloo firi lépp tamit, buy 100 baat nga xam 80 ya mbaa 90 ya. Su boobaa nag loola nga xam moo lay xamal li nga xamut. Tagg na ko, def ko ci 500 abyaat ak 40, mooy daaliya. Mu commencé ko nag lu ñuy tuddee tajrid ci xam-xamu balaaga, mooy dafa nocc ci jëmmam ji beneen jëmm, taxaw ak moom di wax, te kat ki muy wax ak yëpp boppam la. Mu mel ni kuy wax ak koo xam ne dafa ne ko: yow mi war sa fas wi laxas pour tukki, boo demee ba fa yoon wu jeng wax, mooy yoon wi nga xam ne dafa dëng, tournal ya daal, bu doon léegi rek nga ne virage ba, nga xam ne ay doji mbàppaar ñoo fa nekk yu sapp ci ndox, nekk ci diggante ay xundu ak i suuf yu dóom taal ya. Waaye boo demee foofa, poñal sa daxaba ji, da nga fexee jéggi ca buntu xuur wa, buntu xuur woowu nga xam ne bàmmeeli jëmmi yaxi giir ga ña nga fa, ma ngay junji bàmmeelu ay maamam yuñ fa denc ak ay nitam ñum xam. Mu ne demal foofa, boo fa demee tamit na nga dundal sa xol bi ba mel ni lolli ni mu mën a dundalee ku nekk ci jafe-jafe. Façon boobu lay wax, def ko ci buntab tajrid, waaye def ko tamit ci balaaxa, lu ñu tuddee baraatul matla. Baraatul matla nag, bu ko nit ki defee rek da nga xam fi mu jëm. Moo tax mu ne arij, poñeel sa daxaba ji, arij, téel sa daxaba bi mun arijil hidaabi, ca lunkuyu waayu doji mbàppaar ya, al wurradi ya di way sapp ca ndox ma, bayna lisaabi, ca diggante xundu ya, wa bayna zaatil armadi, ak diggante suufu dóom taal ya, suuf yi nga xam ne dafa mel ni dafa xaw a dóom taal. Maa ngi lay ñaan boo demee ba ca virage booba doji mbàppaar ya ne, te doji mbàppaar ya nag sapp ci ay ndox, ni ga nekk ca diggante xund ya ak suuf yu dóom taal ya, boo fa yeggee téel sa daxaba ji. Kon arij, téel sa daxaba ji, arij, poñal sa daxaba ji, bi mun arijil hidaabi, ca lunkuwaayu doji mbàppaar ya, alwurradi ya di way sapp ca ndox ma, mooy mel ni lu cay root, bayna lisaabi, ca diggante xundu ya. Wurat, wurat mooy jamxo waarit, lisaab mooy jamxo lisbin. Wa bayna saatil armadi, ak diggante suufu dóom taal ya. Boo fa demee boppam lay wax ak wa ajis, na nga jéggi, minal jiz'i, ca buntu xuur wa, alladi, xuur wa nga xam ne bi xadiidihi, nekk na ca suufam, bi xadiidihi, nekk na ci saxam, ajdaasu asdaa il ashiri, bàmmeelu jëmmi yaxi giir ga, bàmmeelu jëmmi yaxi giir ya, alhummadi ya di way dee. Ashir da koy def muy jamoo la, jamoo la ci namu.
Maanaam bàmmeelu yaxi giir ya. Alhummadi ya di way dee. Boo demee foofa, jéggil ca buntu xuur wa, ca suufu xuur woowa, ca saxuwaay ba, fa la ñu denc samay maam, fa la ñu denc tamit samay ñoñ. Humat mooy jamoo hamid. Wa taral arda hamidatan ji nga jàngoon ci alquran. War ba na nga lolleeku, mooy waxtu wi nga xam ne lañ bayoon léppay ñor, naataange am ak xéewal. Ala rafi ci pàkk, ala rafi ci palaas, al muxiili bay aji xatu hunay atan asindiir. Demal place muy wàccuwaay boo xam ne xamagum na xat, nga taxaw fa as diir. Inna rubuuxa naka pàkk yi rabiu qalbin mooy lolleeku xol bi, ak ma di xol bay aji jàq, ak ma di xol bay jàqaloo njàq gu tat. Moo tax mu firee ko almaxsunu xusnan shadidan, xol bi nga xam ne dañ koo jàqaloo njàqare goo xam ne gu tat la. Rabi, rabu mooy pàkk, mooy palaas. Rabi mooy lolli, comme ni nga xamee ne dafa bokk ci fusul yi am faslu bu ñuy tuddee chita, am bu ñuy tuddee sayf, am bu ñuy tuddee rabia. Rabia nag moo gën a neex ci fusul yi, ndax day fekk liñ bayoon ñor, ni ñëpp xaraf ci naataange ak i xéewal. Loola nag na muy neexalee sa dund gi di ko soppi. Mu ne boo demee ci place bi nga xam ne xam na lu mat xat, nga man fa dundal sa xol bi ni loolu di dundalee xol. Yonent bi dafa daan ñaan ne: allahumma ij'alil qur'ana al-azima rabia qalbi. Yow Yàlla, Yàlla nga defal quran muy lolleeku sama xol, ndax bakkan yi dafay bànneexu di bég ci jamonoy lolli. Li anna nufuusa tartaaxu inda rabii wa tanbasitu. Waqifi, waqifi, na nga taxawal almatiya waruwaay bi ala diyaari ahibatin ci këri soppe. Lépp boppam rek lay wax ak soppe yoo xam ne kaanoo nekk nañ alxiyaasa di jëmmi xettal mina zamaani ci jamono an ka di bay aji xat, an ka di bay aji jafe. Demal, boo demee sa waruwaay ba, taxawalal ko waay ci këri soppe ya, soppe yi nga xam ne sax ñoom de jëmmi xettali lañ. Bu jamono mosaana jafe, nit ñi dugg ci bekkoor, aa ñoo doon làmb seen poos yi dag bu mu gàcce yi. Ñooña nag doon boo fa dematee, waay waay, fàttalikul seen place yooya nga taxaw fa. Waqifi, na nga taxawal almatiya waruwaay bi ala diyaari ahibatin ci këri soppe, soppe yoo xam ne kaanoo nekkoon nañ, kaanoo nekk nañ xiyaasa di xettali. Xiyaas bi maanaa ixaasa mina zamaani ci jamono an ka di bay aji xat, an ka di bay aji jafe. Wa ida mararta, boo rombee xayi xayi sama gàdd, fa xayi na nga leen nuyu. In hum ndem ñoom azinu dégg nañ ilayka jëm ci yow, nuyu leen. Su fekkee dégguñ la ndax kenn nekku fa, awil manaasi la nga nuyu wàccuwaay ya. Soo ko defee tardu di delloo la nuyoo. Waaye boo demee ci sama gàdd ya, mooy fa nga xam ne fa laa bokk, boo fa taxawee nuyul sama gaaya, boo leen nuyoo rek danañ la dégg. Su fekkee nag da nga faa dem fekkoo fa kenn lu dul seen place ya, xormaalal place ya, nga taxaw fa nuyu place ya, danañ la delloo nuyoo. Kon nag wa ida mararta, boo rombee xayi sama gàdd, fa xayi na nga leen nuyu. In hum ndem ñoom azinu dégg nañ ilayka jëm ci yow. Bu fekkee dégguñ la ndax nekkuñ fa, awil manaasila mbaa nga nuyu wàccuwaay ya, soo ko defee tardu di delloo la nuyoo. Xawmun ñoom de aw nit lañ, xasiisun way tedd la jaaruhum seen dëkkandoor, xasiisun aji tedd la jaaruhum seen dëkkandoor. Laakinnahum li fi nekk ñoom yasloo dana ndëf bihim ci ñoom An walidayni walis ñaari waajur wa mawlidi ak judduwaay. Gaa yi ma lay nuyuloo aw nit lañ ñoo xam ne ku wàcc ca ñoom fàtte say ñaari waajur danañ la teral, taxawee la taxawaayu sa ndey ak sa baay ba nga fàtte leen. Ku fa dem fàtte sa dëkk bi de ak sam réew, danañ la daloo dalal la ba nga fàtte ne yow sax génnoo ci sa réew mi. Ñooña nag moo tax mu ne min kulli di samatin, tukkee ko ci képp ki borom ak jaaxaak. Jaaxaak mooy koo xam ne kawaram kawari boppam yu ñuul ya dafa jaxasoo ci ay kawar yu weex, nga rajulun asmat. Su ko defee juzaylin, koo xam ne as këkk la. Juzaylin tasxiiru jëzlin, juzaylin as këkk. Juzaylin as këkk, raishin kay aji lukk, raishin kay aji jub, rëyen ci xelaat, ka sëhmin ni ki fet musaddadi ba de buñ jubale fil awi ci jafañ-jafañ. Boo fa demee da nga fa fekk koo xam ne dafa jaaxaak, du xale lool waaye du mag lool. Kawar yi boppam ya dafa jaxasoo ak kawar yu weex, waaye ni nga koy gis noona asi këkk la, muy ku dëgër, waaye ànd ak loolu ku ñaw xalaat, ku jub xalaat. Bu jafe-jafe ganesee aw ñoñam, bu leen xalaatalee rek buñ ca duggee génn ca. As këkk mooy tasxiir la ci jëslu, muy jusaylu, waaye tasxiiru tanzim la. Arab yi dañoo baaxoo woon ñu xamee ay gétti nag mbaa ñu xamee ay gétti gëléem, moom lañ gënoon a bëri la gëléem. Moo tax yonent bi limal nañ ko lu ne am na ko ba mooy nag. Dañ daan ut benn ëkk samp ko ci gétt gi, nag yu ràmm ya daan ci xasanu. Su ko defee nag, loolu nga déggoon waxi ansaar yu ba moo doon wax ne ana juzayluhal muhakkaka, man maay ëkk as ëkkam gu mag goo xam ne ca lay xasanoo. Moom la maam xalifa waxoon Ibnu Mayaaba ne ko yow xamoon naa ne da nga bokk ci nag gëléem yu ràmm yi, xutaloon naa la as ëkk goo xam ne sampaloon naa la ko nga war see xasanu. Kon nag loolu lay wax, da nga fa fekk ñu mel noonu, waaye da nga fa fekk tamit asamma wa asamma, kuy koo xam ne aji xam jom la, ku am jom, muhtakilin kay aji mbañ rusu, ka adbin mel ni ki jaasi baatirin bay aji dagge, axdattahoo xadul nga ko li naa ibaati ñeel xew-xew jamono yi, mujarradi ba de bu ñu bocc. Mu ne da nga fa fekk koo xam ne tamit koo xam ne ko xam jom la, moom lay melal waa ji, ko xama xam jom, koo xam ne ku mbañ rusu la, koo xam ne mujj na daal di këxlu mbañ rus, mooy koo xam ne paase na ndaw te yeggut ci mag. Waaye nag jaasi la juy dagge, mooy bu xaajo yi ganesee wallahi da nga fekk muy jaasi juñ bocc ci kanami xaajo, mooy lu mu taxaw rek loola faju. Wa asamma ak aji am jom, muktahilin kay aji mbañ rusu, ka adbin ni ki jaasi baatirin bay aji dog, axdatahoo xadul nga ko li naa yi baati ñeel xew-xew jamono yi mu jarari ba di buñ bocc. Moom daal jawdin fa mel ni ki taw la daa juudin fa tabe, kooka de fa tabe ba mel ni taw bu dut sebeti. Wa taw din mu mel ni doj saamiqin bay aji yëkkati ko xel man ci lewet, mën a muñ ba mel ni doj, loo ko teg ci natt du wonko. Wa awdin wala mu mel ni mëdd sama dëddi bay aji ponkal fil xutubi ci mbamb yi. Mëdd mooy ponkalam gëléem goo xam ne boo ko waree jëm ci tukki loo sori sori du sonn. Kon kooku nit la ko dul sonn ni gëléem, mën a muñ ba mel ni montagne, tabe ba mel ni taw. Wafatan cam la mooy waxambaane la, waaye nag waxambaane woo xam ne la aji nekk la ñeel ko ixnaawu këhlin doyloo ak mbañ rus, mashhadan ci teewaayu xare, wa hijal mashiqati ak xelam mag, fi xadaasati amrudi Ci beeseeg ndawal toyam, ci beeseeg ndawal toyam mooy waxambaane kooñaagu koo xam ne kawaram maanaam ci poqataanam amagul karaw, sikkiñam amul benn karaw. Xale la ci jëmmu, waaye nag mag la ci xalaat. Xale la ci jëmm ci waxambaane, waaye nag mbañ ruus la ci doole, ci kartan. Kon xamee na doole mbañ ruus, donte xale la, xamee xelem mag, donte la muy nekk nekk ndaw. Kii nag xam nga ne kon dëgg-dëgg amul nit la koo xam ne kon ku ko xam am nga waay. Moo waral waqfin luñ taxawal la alayhi ci moom, waqfin bi maanaam mawquuf, luñ taxawal la alayhi ci ngir moom, nawaasirun way seetaan ña, wa masaamihun ak dégguwaay ya, lasanan ngir fasaa, wala sin daal gaynde la, muxarradi ba de buñ merloo fi liqaay ci daje. Waa ji ma lay wax tamit nii mu yoree jëmmi xale ju ñu sol yàppu mag, sol ko xalaatam mag, noonu tamit la mën a finnaalee képp ku koy déglu ci fasaa, noonu la mën a finnaalee képp ku koy xool ci taar, noonu la mën a finnaalee képp ku ko xam ne danga ko song mbaa nga merloo ko ci xare. Kon jàmbaar na ba mel ni gaynde, waaye fasaa lool baraw sax baanu waayil, rafet lool baraw maanaam gàncaxu baan ci rafetaayu xar jëmmam ja ak naayaay ga. Moo tax nit ñaa nga taxaw rek, ku mën a yàq soxla la. Boo xamoon soxla ba fekk ko muy waaraate, te soxla ba dana yàqu de, ndax da nga toog di ko déglu. Waaye boo xamoon soxla ba sa bët yi tege ci jëmmam ja taaram ba, dana la gàllankoor ba mu tere laa doxi li nga waroon a doxi. Boo demee mu ne nag wa afit bëbbalal xuruba dam'i, baag yaa moom baagi ronkañ la, fii xarasaatiha ca dingire yooya, fi xarasaatiha ci seeni dingire, mooy place yooyu ma la doon wax ne boo fa demee nang fa lolleeku, waaye boo fa demee léegi ma nga jooy ngir fàttaliku gaa yu baax ya fa nekkoon. Wastan ji dan ña nga sàkkoo ndimbal, na nga sàkkoo ndimbal waral xamaami way weexi niir yi, soo ko defee tunja di dimbaleef la. Boo fa demee tamit na nga sàkku ndimbal, mooy sàkkul Yàlla ja sotti fa taw, waaye bul doyloo tawab taw bi, yow ci sa bopp sotti fa sa niiri tawu ronkañ, nga jooy fàttaliku gaa yu baax ya fa nekkoon daan dog bu mu gàcce yi, nga sàkku tamit Yàlla ja taw fa ci seen te taw yërmande la. Omar daana wax ne wa haysu yujadul maau yujadul maalu, wa haysu yujadul maalu tujadul fitnatu. Kon sàkkul taw moo tax mu ne wa afit na nga bëbbal xuruba dam'i, baag yaa moom baagi ronkañ la, fii arasaatiha ca seeni dingire ya, ca dingireem ya. Wastan ji dan na nga sàkkoo ndimbal xural xamaami way weexi niir yi. Xurru mooy jamoo xarraa ca jigéen ga ak xar ca góor ga. Su ko defee, boo ko defee rek tun jëdi dimbaleef la. Fa laala abrata saatin, amaat na ronkañu saaxa, mooy ronkañu wenn waxtu rek. Yusfa def na saafaraaw bihaa ca moom irbaabu wajdin, aji saxoo njàqare, mu xalladi ba de buñ béelal fil jinaani ca xol ya. Man daal yaakaar naa ne place yooye fàttaliku gaa ya fa nexoon, boo fa taxawoon benn waxtu rek jooy fa, wallahi li taqoon ci njàqare ci sa xol ñu béelal ko ca dana saafarawu ba nga fàtte ko. Ndax am na yenn naqar yoo xam ne lu mu rëy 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 boo jooyee rek fàtte ko. Irbaab bi maanaa iqaama, maanaam irbaab bi maanaa iqaama mooy maanaam saxoo. Bu ko defee kon nag ngay wax ne fa laala abrata saaxatin, amaan na ronkañu saaxa, yusfa def na saafarawoo bihaa ca moom irbaabu wajdin, maanaam taqoo njàqare, saxoo njàqare, mu xal di gëde guñ belal fil jinaani ci xol yi. Kon nag loolu lay sàkku. Su masqiha topp na nga ko nandal moom place ya, mooy dingare ya, xarasaat ya. Na nga ko nandal bi maini aynika, ci maanaam sew ndey Sa bët. Badalal xayaa ngir wattee ko taw. Tas adi boobu dana tooyal. Ndax kat fala taalama asqaytaha, yàgg na bi nga ko ñaanalee taw. Place yi ma wax la muy arasaat ya, nga yàgg faa ñaanal taw sotti fa. Waaye boo fa demee nandal ko yow tamit ci say ronkañ nga jooy fa. Sa ronkañ yooya jooya jooy ba remplacer taw bi nga ko doon ñaanal. Su ko defee ronkañ yoo xam ne dana ko tooyal place ba pepp xepp comme na ko doon taw di tay tooyalee. Moo tax mu ne su ma sqiha topp na nga ko nandal. Badalal xayaa ngir wattee ko taw. Loo koy nandalee bi maini aynika ci maanaam bi maini aynika nga nandalee ko ci sew ndeg sa bët. Bi maini aynika ci sew ndew sa bët. Tas adi boobu dana tooy. Waaye nag fa nga def ko ngir wattee ko badalal xayaa ngir wattee ko taw ba, ndax kat fala taalama asqaytaha, yàgg na bi nga ko ñaanalee ab taw, yàgg na bi nga ko naan ñaanalee ak màndi. Kon nag soo demee jooyal ba nga xam ne sa ronkañ dana remplacer taw booba. Watanun moom de palaasu saxuwaay la. Ahitu min naa bihi ci moom ashabibata waxambaane ge wa siba ak ndaw gi. Il fay ni ñuy ñaari xarit. Laysa aquhuma déet seen ñaari mbokk ya ñoom ñaar. Bi mu nakkadi di ku ñu xatal. Fa bëgg a wax ne place la yoo xam ne fala paase sama waxambaane, fala paase sama ndaw. Ñii ñaari xarit yoo xam ne wallahi seen mbokk duhut ku ñuy xatal. Mooy képp koo xam ne paase nga fa ñaari yile, muy sag ndaw ak sag waxambaane, dund bu neex, bu teey, bu sell, boo xam ne xamul dara lu koy nëxal, ci nga koy paase, doo gis dara lu la naqari. Kon watanun palaasu dëkk ba palaasu saxuwaay la. Ahitum min naa bihi ci moom shabibata ndaw ga, shabibata waxambaane ga, wa sibaak ndaw ga. Il fay ni ñii ñaari xarit, laysa aquhuma déet seen mbokk ñoom ñaar, bi mu nakkadi di ku ñu xatal, bi mu nakkadi di ku ñu tiisal. Waaye kon loolu def naa ko fa de. Bu ko defee nag, bu ko defee wa rafaltu ma direeku fi aswaabi aysin ci yére yaa moom yére dund la baasiqin yay aji jot. Wa rafaltu ma daagu fi aswaabi aysin ci yére dund baasiqin yay aji jot. Lu jot azabatuha ay mbiccam. Aniqil muhayya bay aji rafet ci xarxaram. Argadi bay aji yaatu, argadi bay aji naat. Moom la alquran ne wa kula minha raqadan haysu shi'tuma. Kon nag dafa jàppee, dafa def istiaara. Yow mi sol yére yu rafet jot lool, mbicc ya daanu rafet, ngay daagu ak moom, nekk ci xéewal, loolu lay nirale ak xéewal gu rëy ga mu nekkoon di puukareexu ca palaas yooya, ci naataange dund gi, xéewal ga ak rafetaayu xar-xaram ba, ngir xéewal gu rëy gi mu nekkoon ak yaatuwaay ga, mu koy niraleeg ay yére yu jot, yu rafet, yu taaru, yu ñuy sol di daagoo ak moom. Moo tax mu ne warafaltu daagu naa, warafaltu tamit may direeku, may aji direeku, warafaltu may ma diri, lu may diri fii aswaabi aysin ci yére yaa moom yére dund la, baasixin yay aji jot, asabaatuhu ay mbiccam, aniqil muhayya bay aji rafet ci xarxaram, argadi bay aji yaatu, argadi bay aji naat. Su ko defee tamit wa xataftu ma witt min zahri zururi ci falooru mbégte nawaadiran way nëtëx. Waxasartu ma gësam minhu ca moom bil xusuuni ci bànqaas ma yëdi yey way jaayu. Mu ne foofa de jamono ji ma daan dund ca dingira yooya ak ca palaas yooyu ma waxoon la, witt naa fa ay fleur yaa moom bànneex la yu nëtëx, gësam naa fa ay mbégte ak i xéewal yaa moom ay bànqaas yu naay la. Kon yooyu yëpp dund naa ko fa.
Ayaama kuntu fàttalikul bi si ma nekkee raqiya baalin di aji féex ji xel, di aji féex ji xol, raqiya baalin di aji xew ji xol. Fii zura xadabin, ma nekk ci njollaxteenu tund. Xàll ya nekk na ci man muusinin aji yeetal wa mu wassa di may kuñ njegenaayal. Fàttalikul jamono yi nga xam ne dama nekkoon ku xew ji xol, maanaam féex ci xol, xaw ma benn njàqare, xaw ma benn problème, ndax maa ngi ci dund bu yaatu. Su ko defee nag nekk ca kaw tund ya, ma nekk koo xam ne fu ma nekk ñu ngi may njegenaayal, waaye di ma yeetal tamit ni ñuy yeetalee ab xale balaa nelaw. Jongama yi tamit wër ma. Arab yi dañoo baaxoon ña ca xamoon di boromi xalal dañuy dëkk ca kaw tund ya, ñu ñàkk ña dun dëkk ca ron xuur ya, ñee dëkk ca kaw montagne di taxal ay seeni safara di lakk yàpp, ku tumuranke boo fa jaaree ñu xontu la. Mu ne alhu may fox bi ahdaasi zamaani ci xew-xewi jamono yi, muraaximan may aji toroxal li unoo fiha ci seeni bakkan. Absal waliidi kem fox xale mustadi kay aji wuure, wuure mooy yoote, di samp banti koko yooyu di fo rek. Bu ba xew-xew jamono yi faalihuma ko, maa ngi koy foxee fu bakkanam ya nekk ma toroxal ko, jamono mën lu ma dara, maa ngi mel ni ab xale di tëbaka dal. Murxal inaani may ku ñu yor ji gog, gog mooy ñi boyal ma, xamatuma kilifa. Yaroodu ko dana tàggat kulla lubaantin bépp xaajo. Marixan may aji sigirle bihaa ca palaas yooya, bihaa ca fan yooya. Maraxal fulu wi kem sigirleeg moolu fas muux di bay aji bajantu. Moolu fas woo xam ne ma nga lekk ba suur di bajantu. Booba daal noonu laa mel, kenn xilifut ma, xaajo bu ñëw faju, maa ngi sigirle ba mel ni moolu fas. Laa axtasi du ma ragal zufran we, mooy borom we, mooy luy lore. Wala naaban du caakee nag sell, waaye mi ngi ci nangu borom sell. Wala asja du ma jàq li bay, maanaam li bay ni mu xawirin ngir fasantikoog aji dëkkee ji xur, aw mun jëdi wala aji dëkkee dogo. Booba daal ragaluma wenn xay wuy baxe ko ci boromi xay. Moo xam da nga amee ngànnaay muy say we rek la ci namu ak sa sell, muy luy fàdde ak lu mën a toroxal. Dafa def maanaam istiaaratu taxliliya, loolu la def maanaam istiaara boo xam ne dafay jeeneer, mel ni weyoo ya mu abbal ko gaynde, sell ya kon mu abbal ko gaynde, jël weya abbal ko lépp lu am we luy mën a lor. Booba daal jamono luy mën a lor néew fi lu ma mën a lor man. Booba faalihuma ko dëkkee xuur, faalihuma ko dëkkee donga, te ñaar ñii rek ñoo fi newoon. Booba daal wa dëxër booba jamono salmun aji juboo laag man, lu ma ko laaj mu jox ma ko. Wal xutub booba mbamb yi rawaafilun way sàggan lañ ma, way sàgganee lañ ma, xamul wenn mbamb wuy dal ci sama kaw. Wala aysu booba dund bi xaddun aji nëtëx la mu, xaddun aji naat la mu. Waaye wal amaani mbébét yi xuffa di way liggéeyal ma la, xuffat jamoo xaafit. Booba daal mbébét yi ñooy samay surga, lu ma leen sant rek man la ñuy xëyal di ma gontal. Dund bi naat ci lépp, mbamb yi dal ci kaw nit ñi ci ay jafeñ-jafeñ, man dañoo sàggan ci man, jamono jubóog man. Léeg-léeg nit ki lay toll foofa, jamono dana ko jay façon jay goo xam ne da nga foog ne sax bu doon asamaan si wàcc mën nga koo aw. Foofu laa tolloon. Dundoon lay wax di ko niraleeg ay nirowaay yu bari yu neex, di ko niraleeg lam njëkkoon a dund. Moo tax mu ne maa daw xatun déet garab ak ndangentaan, maa daw xatun déet garab ak ndanjaam, fay naanatun gay aji sëq ci ay xob, aw rawdatun wala toolu dër, bi xamilatin mu nekk ci soto, mooy place bu bari ay garab, aw fi yafaain wala mu nekk ci tundu, an jëdi bay aji yëkkatiku. Loola nag xabar jàng ca kanam mooy bi alaza, garab ak ndanjaam goo xam ne Dafa sax ci digg pénc, rëy lool, xob ya sëq côté bu nekk, wala toolu dër, muy toolu jardin boo xam ne fleur yu wutee ya ma nga ca. Mu nekk ci ak soto, soto gi mooy fu garab yi bari, wala mu sax ci ak tund, tund goo xam ne tabaarakallaahu gu yëkkatiku la. Sabaxat diri na alayhi ci kawam zuyuluha mbiccam ya. Lu ca diri musnul xayaa niiru moom niiru taw la. Wasaqat tabe na, wasaqat dotti na alayhi ci kawam bi kaffi waakifiha ci ténkal aji dotteem ànd di bay aji tabe, waaye mi ngi ci namm ànd di bay aji tooy. Muy place boo xam ne niiru taw diri na fa ay sembaanam, mooy taw na ba tooy xepp, taw ba yaatu. Waaye tamit niir wa dotti na fa ténkal tabeem la, mu tooy xepp. Loolu lépp bi alaza ca kanam. Yusqa def na nandal ko minal wasmi yi ci tawab ceebu. Mutraa kasihi luñ feesali kaasam. Wa yusaanu def na ñoŋeel ko bi burjadi ci tawab burjat, ci maanaam ci yére burjat, mooy wëlur rek, yére yoo xam ne dafa rafet boole kook tal. Min nasjil wëli tukkee ko ci ràbbam tawab ceppali, mooy tawab ñaareel la ñu tuddee wëli. Loola lépp bi alaza ànd ak taw bi le min kulli saabiqati duyuli, mu tukkee ko ci niir way aji jot ci ay sembaan. Ka annaha daanaka moom niir wa xakarun gétt gëlëm la. Tusaamu def na boyal leen ala ruba ci kaw tund. Bil muridi ci niir way borom ak dënnu. Bu la neexee nga ne bil muridi ci aji dënnu ja, boo ca nammee baatab sàmm ba na muy wax ak gàtt ya, muy gëlémam ya ak seen bëmm ya, bur wi bu bëri booba. Tabaarakallaahu lay niraleeg niir woowa nga xam ne ay sembaanam dañoo jot muy sotti dënn yaak mu nirale kook dajee gétt gëléem nga boole kook di bëmmu ak sàmm ba tamit baatam bu aw ba muy wax ak gàtt ya ca nañ ko mën a déggee. Loola lépp bi alasa nasara wisaare na janoobu ngelawal janoob, te mooy ngelaw loo xam ne dafay jàkkaarloo penku bi, bu jàkkaar dafay bàyyeekoo ci ndeyjoor jëm ci càmmooy. Jumaanaha tëmbati wurus, maanaam jumaanaha tëmbi wurusam ya, mooy ne la niir wa jur ma nga rafet ba mel ni tëmbi wurus suñu wisaare. Fa taqallada ràngahu na lababu riyaadi pottaxi tooli dër ya bi xiliyaha ca takkaayam ya mutabaddidi bay aji fasanti ko. La niir wa jur lay niraleeg tëmbi wurus suñu wisaare. Tooli dër amul pottax, waaye tooli dër ya naataay ga, gàncax gaag tontuur ya, couleur bu xuutee bu fasantikoo ba mu nirale ko takkaay lu mu takkaayoo. Loola lépp la muy rafet ak la muy taaru bi alasa. Fatadafaqat jañu na anhaaruha dexam ya, wata fattaqat ubbeeku na azhaaruha fleuram ya, fii rawdiha ca mu nekk ca toolu dërëm ba, al mustasidi bay aji rànkalikoo, mooy loo xam ne gàncax ga ña nga tàppaloo ba mel ni gerte gu ërfël, benn bu ne ràbbaloo ak moromam. Mustasidi mooy istasada rawdu idal taffa nabaatuhu wa kasura. Su ko defee tamit wata saajalat gaaxlante na atyaaruha njanaawam ya, wata maayalat jengalante na asjaaruha garabam ya, kal musmiri nekk mel ni aji màndi ji, al mutamayidi kay aji jaayu. Mooy boo jëmee gannaaw loolu ba sëq na lool, garab picc yaa ngi fa bëri, boole ko di sab ku sab sa morom aw la, bànqaas yaa nga ràbbalante, ngelaw li ñëw di ci upp muy jaayu mel ni ku màndi. Yooyu yëpp bi alasa. Wajara daw na latiifu nasimiha, aji nooyi Ngelawal dënii xam bi riyaadihaa ca tooli dër ya, mu hupp fa ngelawal biris. Yow mi tekk ci biir géej ga, pegg géej ga, jariyal zilaali kem daw ak ndoxu béngéet, bi xusnihaa ca bànqaasam ya, bi xusnihaa ca bànqaasam ya al muta awwidi bay aji jaayu, al mutamaayil mooy bay aji jaayu, xam ne ma ngay jaayu rek, mu huppi ngelaw la, ngelaw la neex ci biir toolu dër yaak sabi picc yaak kulóoru gàncax yu wuutee yaak tontóor ya, ndox ma cay dox ca bànqaas ya, na mu cay jaayoo. Foofa nag boo fa demee machita lépp lu la neex dafa xasafee fiiha machita, nekk na fa lu la neex. Man samarin ci xeeti meññant, yelu zubub dana neex, wa mansirin ak gisuwaay, aniqin bu jekk, wa sawtin ak kaddu mu jës mu jëssadi, kaddu goo xam ne gu ñu rafetal la, fil xusuuni mu nekk ca bànqaas ya. Wa xabaabi jirbaal jiryaalin ak fuuritam sàngara, yu xalqilu dana lamal, yu xalqilu dana gat, dana galbatal, mooy dana dem ba nëbbu sa peer bi lu muy galbatal, saaka am loodin peerab waxambaaneew toyam, bihaa ca moom faxmi zawaaidi kay aji ñuul ci ay jubbu, mum adi kay aji xewu. Loolu ni muy neexee lépp gënta neex bi alaza min tilka layaal yi. Waaye sax wala li ma lay mën a misaalat mu ngi neexaay ga mi ngi mel ni aw am ni zi faraqin wala kóolu teg borom ak tiit, mooy borom ak njàqare, xal yaxin ka di ku ñu rekk lu bu ko xelam ma, ku jàqoon a tiit ba teqali ko sagoom mujj gi mu am sécurité. Aw xafwatil isbaahi wala nelawi suba baada tahajjudi gannaaw ak fokk, ku doon nelaw, ku nelawutoon guddi gi yëpp, gannaaw bi nga jullee suba ba pare tëdd di nelaw, ne la nelaw ya neexee, la muy neex neex gënta neex guddi yañ doon dund sa ci suñu ndaw. Waaye sax aw asbi masraatil furaati wala aji neexi, maanaam aji neexi, ci aji neex ci rotuwaayu ndoxam furaat, aji neex ci rotuwaayu ndoxam furaat, ala zama ci aji mar gënu koo neex. Ku mar bay bëgg a dee ñu indi la ndoxam furaat, na mu neexee mën a dagg mar nga naan ko, gënta neex guddi yañ daan dund ci suñu ndaw ca palaas yooya. Aw wasli xibbin wala jokk ak soppe baada hëjrin gannaaw ak tongu mu bon xaddi ga guñ sori. Koo xam ne sa xarit intime la woon, yéen a bokk def ndox ndaw jaar ci lu bari, seytaane dox seen diggante, ngeen juboo xaat na muy neexee gënta neex. Yii lépp ma waxoon ci maa daw xatun ji. Léegi nag xabar jaa ngi nii, mooy bi alaza déet muy gën a neex min tilka layaali yooyu la guddi ñu ko doon dund ca palaas yama la waxoon, dem fa nga sotti fa say baagi ronkañ, nga ñaanal, nga ñaan fa taw, waaye bu mu teree nga taw fa say ronkañ ak nañ fa daan dundee ci suñu ndaw ya. Loola daal gënta neex yi ma tudd nii bi àll sa min tilka layaali. Moo tax law maxa xellanti xoon na effacé saadul asaadi, maanaam texeeg ak texe, maanaam mansil la ci manasilul xamar yi, maa xattahu la nga xam ne rëdd na ko ak dabaraanu. Dabaraan tamit mansil la, waaye dafa jàpp arab yi dañu jàpp ne dabaraan mooy waxtu gaaf, waxtu jafe-jafe. Su ko defee nag saadul asad mooy jamonooy texe. Su ko defee nag yellante woon na la dabaraan yi rëddoon ci ak texe xadeeg ñàkk sens ak bekkoor, saadul asad ñëw effacé ko, ñu delluwaat ca moom ci naataange ga, xéewal gaag dund loola, mën a mucc ca la dabaraan yi indi woon. Kon nag gis nga ko yii yépp mu tudd ci ma dawxatun faynaanatun aw rawdatun, dafay saali rek garab ak ndangentaan gu sëq wala toolu dër bu nekk ci sato wala bu nekk ci tund gu yëkkatiku, ba picc yaa nga caag, couleur yi ga bànqaas yu xuutee yaag, neexaay baag la muy neex neex, dund guddi yañ doon dund ci suñu ndaw ca place yooya moo ko gën a neex. Muy place boo xam ne ay niir Muy niiru taw diri na fa ay sembaanam, sotti fa taw ba tooy xepp. Loola lépp taw fa tawam bu njëkk muy ceebu bu suuf si doon kaas fees tepp, taw fa tamit tawab ñaareel muy seppali, nga xam ne suuf si ñi gàncax ga mu meññi, ga mu résultat ba ma nga rafet ràbbaloo, tukkee ko ci niir woo xam ne ak sembaanam dafa jot, buriweew niir wa ci dënn ya mi ngi mel ni mbooloom gëléem mu dajee ci tund. Su ko defee ak sàmm boo xam ne ku baatuhu la. Gannaaw si résultat bi mu am nag, ngelawal janoob ba mu huppee indi ci toolu dër boo xam ne ma nga rafet ci gàncax yu wuutee woo, fleur ya hubbeeku, waaye tamit dex ya di sotti ci bànqaas yoo xam ne ma ngay jaayu, picc di sab, bànqaas ya di liis, ak ngelawal bris la di fa upp. Loola lépp la ñu dundoon fële ca suñu ndaw moo ko gën a neex. Kon loolu lay wax ci abyaat yi nga xam ne dama la ko mbëmbëstal, mu koy nirale, indi neex neex yu bari ne yooyu la ñuy neex neex yële ko gën a neex. Neex neex ya bokk na ca koo xamee ne da ngaa jàqoon mujj nga xam sécurité, waaye koo xam ne da ngaa gëmmentu woon guddi gi nelawuloo nga nelaw suba teel ya, wala koo xam ne da ngaa maroon ñu indil la ndox mu neex muy ndoxam furaat, wala koo xam ne da ngaa daggante woon ak sa soppe Yàlla jubale leen. Yooyu yëpp bi àll min tilka layaali law maxaa kon xellante woon na, maanaam ba effacé saadul asxaad mu effacé ñu maa xattahu la nga xam ne rëddoon na ko ak dabaraani yi muy jamonoy gaaf ga ak jamonoy naqar yooya ak la ci doon dund. Su ko defee fasana mu leem aynataha gogam ya, fasana leem na aynataha gogam ya asamaanu jamono, jamono lem ay gogam, takk ay bagaasam, wa asfarat mu asfarat fenk talaxaatuha ay xar-xaramam, loolu la ci namu, min kulli wajhin tukkee ko ci bépp xar-xaram, arbadi bay aji dóom taal, arbadi bay aji pëndante. Su ko defee nag saadu suud bu ñëwee, léegi nag dabaraani lam andi woon lemu dem. Bu ko defee nag jamono ñëw fenk ak ay xar-xaramam yu naat yu xew ñu dund ko gannaaw xar-xaramam bu pëndante boobu nga xam ne dafa dëppoo nag dabaraan. Wastabdala mu sàkkoo watee al ayaamu fan ya saabila aysiha aji laxi dundam, mu watteel ñu ko xaddan dund bu naat, wa waabila wa baaliya wasliha mu watteel ñu aji ràpp jokkoo xam bu mu jaddadi ci bu ñu beesal. Su ko defee nag fan yu naqari yooyu ñu doon dund muy fan yu lax ci dund gu métti, mu remplacel ñu ko comme saadul asad ñëw na, mu remplacel ñu ko naataange xéewal, waaye tamit baaliya wasliha aji ràpp jokkoo xam ya jiitu woon dabaraan yu dëppoo woon ci jamono dabaraan, bu ko defee te mu remplacel ñu ko bi mu jaddadi ci bu ñu beesal. Wastabdala mu wattee, wastabdala wattee al ayaamu fan ya zaabila aysiha aji laxi dundam, mu watteel ñu ko xaddan ci aji naat, xaddan ci aji xiw, xaddan ci aji beese. Wa baaliya wasliha aji ràpp jokkoo xam mu remplacel ñu ko mu jaddadi ci lu ñu beesal, bi mu jaddadi ci lu ñu beesal. Sax yan yal na nandal ak nandal li ayaamin ñeel ay fan wa ixwaanin ak i mbokk ma daw yooyu woy nañ. Wallaahi dund yañ doon dund ca fan yooya ak mbokk yu baax yañ ko doon dundal, waay waay Yàlla bu Yàlla dañ di sotti niiru xéewal ak niiru ngërmande ca loola, ca ñooña, ca foofa ak ca ñooña. Xaddasun xew-xewu jamono xaddaa moo màng. Xaddaa màng na xaddasun xew-xewu jamono bihim ca ñoom, moo leen màng. Fu mu leen jëmee, fu mu leen jëmee de ala kulli haal fu sore sori la. Mooy lan? Mooy li anha mulhadi jëm ci gën caa lunk jëm ci bàmmeel, gën caa lunk jëm ci bàmmeel. Ndax ñi le di mbokk yañ ko doon dund ak ñépp, xew-xewu jamono màng na leen, jëmee leen ci gën caa lunk jëm ci bàmmeel. Laxdu moo doon bàmmeel boo xam ne dañoo gas ba lépp xem ci xóotaay, nga gas ca penku ba nag am pax, door caa dugal néew ba. Moom nag ñoom ñi leen ñépp, xew-xew jamono ji yóbbu na leen ca place yu lunk yooya ci bàmmeel.
Waa bu ko defee kon wa manazilin ak i wàccuwaay, wa zilaali ayshin ak keri dundu, muuriqil asnaani bay aji sëq, ak asnaani bay aji sëq ci ay bànqaas, laysa xuraabuhu déet ay baaxaañam bi mutradi di luñ dàq. Baaxaañ moom rab wu am fulla la, du dal lu dul fu naat. Waaye tamit xoolal ma dund yañ doon dund, dund la yoo xam ne manazil la, waaye nag zilaale ayshin la, keri dund yoo xam ne ay bànqaasam lu sëq la. Bu ko ara waxee rek mooy ñu ngi ko doon dund ci naataange ak ci xéewal, ndax sëq ak ay bànqaas dafay tegtale rek naataange. Baaxaañe tamit dal ca, nga xam ne te buñ ko dalee tamit kenn du leen dàq, mooy xéewal ak naataange goo xam ne ñëpp xaj nañ ca, ku ñëw kenn du la siise. Wa maahidin ak i miinuwaay, wa mahadirin ak i teewuwaay, taarat naaw na bihaa ca moom xan xaawu xàq dërëm muxribatan muy aji sori ilaa mutasaxidi jëm ci palaasu yëkkatikuwaay. Xoolal miinuwaay yañ daan dund place ya, xoolal teewuwaay ya nga xam ne ñëpp a daan teew suñ gaana place fees tepp. Waaye nag xéewal googa yëpp picceem xàq dërëm naaw na jëm fu sori yóbbu ko, dara desatu fi. Waaye nag picc la muy arab yi tudd rek buñ koy wax ci gaaf, xan xaawu muxriba, maanaam picc la moo xam ne dañ ko tudd waaye ñu ne sax xamuñ ko. Am na ñu ne xaqiiqatan tur wu xamut la, ñenn ñe ne njanaaw la wu mag, dafa mën a sori lool ci ak naawam. Ñu ne ci jamono yi yonantu yi dafa daan fëkk xale yi, ñu tawat ko yonantu jamono jooja, mu ñaan Yàlla dagg ngirteem la ba xamatut. Waaye arab moom bu ne xan xaawu rek xàq dërëm ba sori na, mooy sab na dem na, mooy daal mbir ma yàqu na. Su ko defee mbir ma daal jafe-jafe dugg na ko. Moo tax mu ne wa maahidin ak i miinuwaay, wa mahaadiri ak ay teewuwaay, taarat naaw na bihaa ca moom xan xaawu xàq dërëm muxribatan muy aji sori ilaa mutasaxidi jëm ci palaasab yëkkatikuwaay. Ma ngay saalik, la muy saalik nag mooy ndeysaanam lii la bëgg ndax dana dellu si waat. Ngoon yooya dund gu neex dañ ko doon dund ak xéewal yu rëy yañ ca daan dund lay laaj ndax loolu waay mën naa dellu si waat. Déedéet, ba ngeen ni dee kay loolu dootul ñëwati mukk, ndax lu xas paase rek paase na, dootul ñëwateeti. Su ko defee nag loolu lay saalik di laaj. Moo tax mu ne hal min asaaya, ndax am nay ngoon fii asaaya ci place yoo xam ne yu tedd la, masirin yooyu aji naat, mawliitin ya yuñ taw tawab ñaareel, mawsimatin ya di yuñ njamal, mooy foo xam ne gàncax gànga sax ràbbaloo mu mel ni ay njam, min xuwadin ci way dellu si. Déedéet, dootu jëwati de. Waaw, wata jaasu bil xaslaani xaslaa i ak jottalanteeg ay xarit, kaasaatin ay kaas bihaa ca place yooya, ansaba yu gën a neex minal unsi ci wéttal, min suraqati sarqadi ci sell ak sàngara su sarqat. Sarqat dëkk la boo xam ne dañ fa daan dajee, mu nekk ca Saam, ñi fa daan defaree sàngara tamit di ko fa jaayee. Mu ne nag xarit yépp dajee di jottalante ay kaas, kaasi sàngara, mu neex lool ci wéttal. Sulaafa nag mooy sàngara ca gën a sell koo xam ne première matière la, kenn koo jut ko. Waay waay waay, ndax lii dana ñëwaat? Waay waay waay, lii kañ lay ñëwaat? Lii de bëgg nañ maanaam mu ñëwaat. Bu ko defee wa mataarifin ak malaani cëwle, mil wuddin minal wuddi la woon, mu dagg nuun nga ngir laam gi mu topp. Mil wuddin tukkee ko ki cofeel, yaltaxifuunaha danañu lëmasoo ko, yurqi di yoor alxafiyu xarit bi maanaam alal xafi ca xaritam ba, bi mixfadi ca maanaam ca laf, ca maanaam ca laf ya. Xarit bi jox moromam xaritam ba laf ya mu téye ca, ñu koy yoorante, nga xam ne xéewal ya daal terewuñ ko kenn, ñëpp a ca xaj.
Waaye lii ndax dana dellu si, ndax loolu dana dellu seeti waay. Moo tax mu ne wa mataarifin, wa mataarifu ak i malaani cëwle, yaltaxifuunaha mil wuddin, tukkee ko ci cofeel, yaltaxifuunaha yoo xam ne danañu lëmasoo ko, mooy danañu sàngoo ko. Minal yurqi di yoor alxafiyu xarit, alal xafi ca xarit ba, bi mixfadi ca laf ya, kii téye fale, kii téye fale. Su ko defee wa yasuunaha ñi koy njamal xibran ci ay yérey wer, ci ay yérey wer, bi baslin ci yulli fay din ngay aji bëbbu, mu takkaay lii way nattalam, way nattalam ña ngi koy nattal. Su ko defee mu takkaay lii way nattalam ñi ngi koy def nag naddan bi aw fa mixfadi, bi aw fa mixfadi ca gën cay mati xandaar, ca gën cay mati xandaar. Xandaar natteekaay la buñ xamoon ci suñu mag ñi. Su ko defee nag kenn ku ne loo lebal sa xarit rek mu fayee la lu gën a tedd, gën a màgg, gën a sell, gën a mat li nga xamee ne nii moom nga ko lebal. Su ko defee kon nag lii lay continuer rek ndeysaanam di wax, continuer tamit ndeysaanam di tagg, di fàttalikuy saali rek. Moo tax mu ne wa yasu naxaa danañu njamal ko xibran ci ay yére wer. Su ko defee bi baslin ci yulli faay din koy aji bëbbu, mu takkaay lii way na talam na dan ngir ak tabe, bi aw fa mixfadi ca gën cay mati xandaar. Loolu daal moo fa nekk, ñu koy jottalante rek ci ay teraanga yoo xam ne ña ngi koy doxalante ci seeni biir, di ko doxal ca nam gën a rafetee. Bu ko defee bu ca tegu loo teg wa farina tabaarakallaahu wa farina farwataha bi izzin taalidin samiqin aalihi xariqil mahfadi. Su ko defee ma ngay continuer di melal place yooya ak teraanga ju rëy ji nga xam ne ñi nga continuer woon rek di ko fa dund, te mu xam ne loolu moom ba yowmal qiyaam dootul ñëwati. Wa farina way ñoŋeel lañ farwataha caw gëm ga bi issin ci tedd nga taalidin bay aji cosaanu, samiqin bay aji yëkkatiku, aalihi way kaweem, waaye ariqil mahfadi bay aji sax ci cosaanu, bay aji sax ci cosaanu. Ña ngay ñaw, ña ngay ñoŋeel teraanga yére yooya ngir ak tedd nga ci cosaanu, mu yëkkati ko lool te saxu lool ci ak cosaan. Waaye nag xam na ne lii dootul ñëwati. Moo tax mu ne xëy haata sori na yar taibu ba ŋànkuhu su jaaju weer isan fa andem toj na. Wa yahudu di dellu sayxun mag fii shababil furhadi ci waxambaaneew tooyam, ci waxambaaneew tooñaago. Ku dem ba màgget bu la waxee da nga delluwaat ci ndaw, dañ lay jay. Waaye timit tabaarakallaahu ab butéel bu demee ba toj, Ku ne mën na koo ŋànk delloo xat ko na meloon, dafa lay nax. Su ko defee nag moo tax mu ne xëy aata sori na yarta ibu ba ŋànkuhu su jaaju weer bi isan fa a ndeem toj na. Ab weer bu xasee toj dagg xotteeku, ku ko mën a defati. Waay waay wa yaxu dellu seyxun mag fi shababil furhadi ci waxambaane wu mat sëkk ci bind mënta nekkati. Fii moom fa maanaam fi shababil furhadi ci waxambaane wu himte, waxambaane aji himte, loolu mënta nekkati. Moom daal li wér taxur darajo taxañu nañ kama daraja comme nam taxañoo nam taxañee xuróona maas ya, comme nam taxañoo xuróona maas ya. Wa qaalahum xalak na leen maa lëf lu màgg lool, qaalahum xalak na leen. Wal mar u cam si daal xayru mu xalladi duhut ku ñu béelal. Wan nag la yóbbu maas gam yóbbu na leen rek, ñoom ñëpp dee nañ, taxañu nañ. Fa saqa kon yàlla na nandal marabiahum seen place ya saa bii bu rida niiri ngërmande diya man mu nekk ay waame minal maliki tukkee ko ca buur ba karimi ku tedd ka aji wa di kay aji tabe. Wasara yàlla na ñori xafuula xafu yu jéggal ak aji jéggal ji te mooy yàlla mufdili kay aji baaxe mutaxammidi kay aji suturaal mu doon firi njoof mu ximdu la ko jëlee ci firi jaasi, waaye nag suturaal la ci nam. Taxaa al jurmi niiri tooñaange mooy niiri bàkkaar an sarawaati wali seeni gannaaw. Waaye ñi le daal yal na yàlla taw ci seen place ya niiru ngërmande mu nekk ay waame baxe ko ci yàlla mu tabe moomu. Waaye yal na yàlla ñori wali seen gannaaw ya niiru tooñaange yañ ko tooñoon mu muuree ko ak njëggalam te suturaal leen. Inal manuna naka deeyi hiya moom asabilu mooy yoon wa. Fa man yakun ku nekk lam yantahiju soobuhut ko bi raxlihi ci ànd ak laxasam fakka an xaddi daanaka soobu na ko. Dee moom ku ko waajalu tamit ñëw na, ndax lépp luy ñëw rekk ñëw na, mooy yoon woo xam ne ñépp koy soobu. Wa dëhru jamono midmaarul fataa bayaalu camsi la, mooy lefam camsi la. Fa ida rada bu dawee moom camsi mooy cal minu ca moom ilaa amadin jëm diir yoo xammaruhu boo xam ne def na dundal ko ko rek raddi mu xal ko, kenn mënu ci dara. Moom daal jamono am lef la, cam si di ko daw, bu heggee fa mu war a hegg rek dee. Baynama jawaadul mar'i diggante ba moom naaru góor mooy cam si yuxdiru dana xelu naxwaxoo fa niram li yaxuusahoo ngir na jéggi ko, li yaxuusahoo ngir na làq ko, is ci mbetteel rek xal la wàcc na huwata malxadi ci kàmb ak bàmmeel. Moom daal ngaa bëri ay mbébét, noo defee lii def lii, nga nekk naaru góor buy daw rek, yow cam si la nirale aw naaru góor, waaye boo dawee rek ba war a xegg fi nga war a xem rek nga daanu dee, nga dugg ci bàmmeel. Doonte say mbébét sax demoon na ba xëpp li nga yaakaar na mooy sa dund. Moom daal dee sax mun fett la musaddadun ba di buñ diir li agraadi nufuusi ci jubu bakkan yi. Man yar mi ko ka dana sànni ka dana jam min muhajil baraaya ci bakkanu mbindeef yi yokk sa di def na kital ko, mooy rey gu gaaw. Mu ne moom daal fa mel ni fett la goo xam ne dara taxu ko jur lu dul bakkani mbindeef yi rek, lépp loo xam bakkan daal dañ koo diir rek jëmale ko ci yow, te kum diir dana la jam, te kum jam kital la, mooy koo xam ne bu la jamee fam la jamee rek ngay deexee foofa. Buñ ne kital na rab yi rek mooy jam na ko rek mu dee ca saasa. Wala sax awrum xi xattin, wala muy guntu xattu, xattu dëkk la, place la boo xam ne samhër ak rudayniya jëkkër lañ ak jabar. Samhër mooy jëkkër ja, rudayniyatu mooy jabar ja, ñoom ñaar dañ fa nekkoon di defar ay guntu ak i fett. Wala sax nga ne daal dee awrum xu xattin, guntu xattu la, samhër yu bay ko jóg samhër musraun ba de buñ jubale fii kaffi ab sara mu nekk ci ténkal aji xam bil mataini ci dëbbuwaay yi ay yëdi kay aji xam kartan. Wala moom daal dee fa mel ni guntux gu garanté ni la sama xër liggéey ko, ñi teg ko jubale ko ci dëbbuwaay yi, xam ne fu mu la jam nga dee.
Te mu nekk ci loxol koo xam ne ku xam jamuwaay la. Kon ko xam jamuwaay bu baax, xam jamuwaay, nga jam waajooja mu dee dafa yomb. Muy la dee dee daal. Kon mooy loolu moo tax man taxtaliqu, képp koo xam ne xaju na ko, su baatuhoo ñaw kaam ya, laa yu jiwu du ko jariñ de xiilul xalaayile waxi jabaram ya jamoo xalilatin bax doo gannaawam ne ko laa tabxudi, yàlla bul sori. Bu fekkee da nga koo dàmm, laa tabxidi, yàlla bul dee, du ko teree dee. Wala sax aw xawdu iblin, wala muy mbalkaam gëlëm, maa yashiddu, maanaam beddi hut bi zimiha ci ak jëllalam, mooy naan ba toogaat lu yàgg door a naan, min haa ci moom afilun mboccoor an xasal mustawridi wala xetu aji rootlu ji. Wala mbalka la moo xam ne daal gëléemu mëdd yaag gëléemu mboccoor yépp cay naan, ka koy kay rootlu daal dafay yorewul xet woo xam ne dafay beddi kenn te far force ñëpp naan si. Xamul jëllal gi mënu koo yàggee ba doo naan si. Xam nga da gëléem bu naanee balaa naanaat day mën a yàgg, waaye terewut yàgg yàgg dana naan si. Kon mbalka la moo xam ne ñëpp a koy naan si, ka koy garde fa yore xet woo xam ne beddiwut kenn. Aw suddatun, wala muy buntu yu doxaa def na xoote ilayha jëm ca buntu booba, aj falaa joote jafalaa, mooy xoote bu matale. Ku muy xoo kulal waraa mboolem mbindeef yi, min mut'inina laala moom way xommatu ñi la, wa murradi ak ñu féttéerlu ña. Mut'in mooy ñu gëm yàlla ña. Wala muy bunt boo xam ne daal kay xoote dafa wax ne xoo leen ñëpp, bu leen ba kenn, ñu ma topp ak ñi ma topp ñëpp. Moo tax dee xàmmeewut ko topp yàlla ku ko weddi, ñëppay dee. Wa xibaalatun daal mbaal la, wala muy mbaal, kullul anaami mbooleem mbindeef yi, rahiinuha aji taylahu lañ ko, min ailin ci aji ñàkk, mutakaffilin kay aji ténku, mooy kuy yalwaan di ñaan ni, aw xasradi wala jarga. Ku bari xalal, bari gétt, bari gàtt, terewut dana dee. Ku ñàkk ba bu yalwaanut ci ténkam di kafal di def takaful takafuf du dund, du teree tamit dana dee. Wa mu majjadin kuñ màggal, xasada koog boole na, xasada dajale na almawaliya ay jaam, waxtalaa mu kawe fi mulki ca nguuram ga, wa mu abbadi ak kuñ jaamaloo, lam yaxsudi koo xam ne boolewut kenn, mun lam yaxsudi koo xam ne dajalewut dara. Moom daal ñi dajale ñi dajale ñëpp ay bokk dee daal, loolu la bëgg a wax, ki moom ak kañ moom ñëpp. Xoolal dee fi mu jaar ak gaa yi le. Aradat gaaral na, gaarlu na ba nii saasaana fii xulawaayaa seen ak jéggi dayo xidman ci lu jiitu, xalaa maanaam ala xarbil xusaami ki ñëw koy jaas yi mij di yey daggaa kon. Waaye xoolal ma nguur ak ba nii saasaan guréy googa di buur yu mujj yi ci Perse lañ daan tuddee banu saasaan, mooy ñu mujj ñi nga xam ne saasaanul asgar ibnu Babik ibnu saasaanul akbar, nga xam ne seen buur ya mat nañoon 30 buur, yëpp góor la, ñaar rekk moo ciy jigéen, ci ca des ñëpp di ay góor. Ka ca njëkkoon mooy maanaam Asdicher ibnu Babik ibnu saasaan il asgar, kooku moo dajale woon nguuru Faris gi yëpp gannaaw bi mu teqalikoo ci ayaamu muluku tawaif, mooy guur mbuuri gox goxaat yooyu nga xam ne tey kenn ku ne ak gox ba nga kii, moom moo dajale xat yëpp. Te mujj ci ñoom nag mooy yes du jur, yes du jurdu nga xam ne Seydina Ousmane ci xilaafaam lañ ko rey. Su ko defee kooku moo ci mujj. Xoolal ma saasaan nguur ba nii saasaan gile seen nguur yu mujj yi sa gu njëkk ga dana ko wax, nga xam ne lu mat 30 buur falu nañ ca, 30 yépp góor la, ñaar rekk ciy jigéen, waaye ñooña ba dee ñëwee tas na seen nguur ga, kooko waxatut xamu ko. Moo tax aradat gaaral na ba nii saasaana ba nii saasaan moom dee fii xulawaa yaa ki jéggi dayoom ga. Xid man ci li jiitu xalaa xarbil xusaam yi ci ñaw koy jaas ya. Xusaam nag mooy jaasi ju sew, su ko defee mij da di bay daggaa kon. Wa kasatuhum hoddu na leen sawba saxaari malaanam toroxtaane, wa xaadarat mu jël na tilkal xadaayiq yooyu la tooli dër, tooli jardin ya, kal baraahi mu mel ni ki ndend misla di bay kekkuhu, maanaam ndend lu kekke maam daal seen tooli dër yu saqoon yooya tey moo raw jànji, dara desatu fa. Waramat sànni na moom dee maqaasiral xayaasirati état su Kaysar ya, état su waa Kaysar ya ulaa ña nga xam ne azza moo màggoon nañ, mu sànni leen bi sëx min ci fett musra di bay aji fël Min rasaaya ci laala moom ay musiba la, wala min rasaaya tukkee ko ci ay musiba. Xayaasir mooy jamoo Kaysar. Dañoo baaxoo woon képp ku moom Ruum dañ lay dàkkantalee Kaysar, comme ni képp koo xamee ne ni dangaa moom Faris ñu dàkkantalee la Kisra, képp ku moom Turki ñu dàkkantalee la Xaaxaan, képp ku moom Tuba ñu dàkkantalee la Ximyar, dañ la daan xooyee seen buur ya. Waaye képp ku moom Éthiopie muy Habasa ñu tuddee la Najaasiyu. Xayaasire nag buur lañu woon yu bari ci buuri romain yi, nekkoon doomi Ruum ibnu Iyas ibnu Isxaaqa moo leen meññi, sëtu yonent Yàlla Isxaaq lañ. Wax na ne moom seen maam Iyas moo amoon 30 doom, ñooñu Ruum nag ca la bokk. Ruum nag dafa xawoon a son ci melo, ñuy wax doomam ya Banul Asfar. Kiñ ci njëkk a tuddee Kaysar mooy Kaysarul maanaam an Turtis, moom nag ci njëkk a tuddee Kaysar. Yaayam da koo ëmb ndeysaanam, ba mu demee bañ war koo jur, xam naa ni mu placé wu ci biiru yaayam bi baaxut, du mën a judd normal, ñu xotti biir ba mu juddu. Daana bàkku sax ne man jigéen juruma, maanaam fi jigéen ñi jaar man jaaruma fa. Ñooñu nag tabaarakallaahu ñoom la ñuy tuddee romain yi, di leen tuddee maanaam Kaysar. Ku fa nekk buur a ngi tuddee la maanaam Kaysar. Su ko defee nag ba dee ñëwee jam na leen fettam nga ñoom ñëpp ñu dee. Moo tax mu ne war a mat sànni na maqaasiiral xayaasirati état su waa Kaysar ya ulaa ña nga xam ne asa moom màggoon nañ bi sëx min ci fett musra di bay aji fël min rasaaya tukkee ko ci fett musiba yi. Dee ba tey wanaxat jublu na ilaa daara buur bu mag la woon xasimi ku màgg ka jubale na fa maanaam laxasaha ay gendeekoom faxtal la mu wàcc lu daara daara al an xafiira kay njuuma mu uyu di kay jommale xa kon. Daara buur bu màgg boobu di kenn ci waa buuru Perse yi, waaye ca Perse gu njëkk ga waxoon naa la gu mujj ga ñoom lañ tuddee Banu Saasaan, waaye nag Perse gu mujj gi nag ñoom la ñuy tudd maanaam ñoom la ñuy tuddee mulooku Faris al aqdamina yi. Su ko defee ñi nga xam ne dañoo boole mamlaka nguur gu mag, bu ko defee nag dañoo wuutee ci seen askan, dañ ne ñu ngi soqee ko ci Faris. Faris ci lañ soqee ko, ñi ne daal ñoom daal doomi Faris lañ. Faris Naasuur a ko jur, Naasuur Saam, Saam yonentu Yàlla Noox. Ñenn ngeen ne déedéet ñoom doomi Xërëm lañ, Xërëm Arfaxsis moo ko jur, Arfaxsis Saam, Saam moomu Noox moo ko jur. Ñii ne déedéet ñoom doomi yonentu Yàlla Yusufa lañ, muy doomi Yaquba, muy doomi Isxaaqa, muy doomi Ibrahim. Ñenn ngeen ne déedéet doomi Luut lañ, moo leen jur. Lu ca mën a am daal fuñ soqee ko dafa am xuutee, waaye ñi seen xam-xam màcc ci wàllu askan dañ ne seen nguur ga ci jóge jamono ñeenti xaaj lañ, xam na ca xaaj gu ne ak seen état hu bopp. Ñii ne ñaari xaaj lañ, xaaj gu nekk xam seen état seen état hu bopp. Su ko defee nag ñoom daara moomu nag Askandar moo ko rey. Askandar mi ñuy wax Sul Xarnayni moo ko rey, tabaarakallaahu, rey goo xam ne gu bon a bon lañ ko rey. Te moom nag kilifa la woon, moo dajale woon seen gaa yépp, seen buur yi kii yépp tabaarakallaahu. Su ko defee nag Askandar moomu moo doon taalibe Arsasatalis, moo ko jàngal, def na fa 5 at ba mu Yàlla may ko nag mu bokk ci ñi xilifoon àdduna bi. Mu jàppee ñii nag moo ko joxoon xalaat ne ko bu leen rey, danga leen di placé kenn ku nekk rek xam fu mu nekk nga xam loo ko fal. Ci la mulooku tawaayif yi foofu la xewee, ñu doon mulooku tawaayif yi. Mu ne ko waaye boo leen reyee ñoom rek ñu bon, ñu leen xiis rek ñoo fiy xilif nit ñi, te baadolo bu xilifee moromam baadoloom rek dafay métti. Kon bàyyi leen rek, su boobaa tamit boo leen séparé seen bopp dana leen doy, ñi xeex bañante ba yow duñ la talati. Booba Askandar dem na ba coloniser Siin, coloniser Hind, ñoom ñëpp nekk ci ronam, fenn fu nekk nag mu samp fa ay gouverneur, ñooñu mujj di noonoo, moom mu mujj xam jàmm.
Waaye gis nga moom mii sax na ci nguuram gi moom Askandar, ñenn ñene 16 at la toog. Waaye gis nga ñi marqué seen histoire yëpp ñaareel gudduñ fan. Li coow liy bëri bëri kat ñu ne 36 at rek la dund. Ak xoolal tey kii ni mu feesee jamono ba Alquran ne wa yasalunaka an zil qarnayni qul sa atlu alaykum minhu zikran inna makkanna lahu fil ardi, jam ko wax jooja. Su ko defee nag ñaari Askandar la nag, moo tax mu ne dee moom mi moo rey, moom mi moo rey daara. Moo tax ngay wax ne wasanat ñaareele na moom dee bi gaayilihi ci aji xalak daara. Su ko defee alxakimi kay aji xereñe lam yëfu dàkku xan walis ko daaxal kande maa saanahu la nga xam ne ñoŋel na ko min asjadi ti wurus. Moom Askandar mii nga xam ne moo rey daara, xamoon alal ju bari ci wàllu wurus, wallahi ba dee ñëwee sax muccut. Ba mu dee moom Laskandar dañ koo tegoon tabaarakallaahu hut 10 nit ne nañ ko seede. Seede ya nag ku ñëw rek gën a fasaa sa morom. Kenn ka dafa wax ne man de xéem naa koo xam ne moo doon jàpp tey nit ñi ay jar-jar ay jaam, tey nag moom lañu xeew nii tëral ko mu soppeeku jaam gannaaw ba mu xamee ay jaam. Loolu la kenn ki seede. Kenn ki ne man de xéem naa ki daan denc wurus yi, tey de moom lañ denc nii. Yaa daan denc wurus yi, tey yow lañ denc. Kii ne man de xéem naa ki nga xam ne dafa leemoon suuf si yépp ci yaatuwaay, tey bis ni ki tey ñu ngi ko leem ci lu matul ñaari xasabu. Ku ñetteel ka ne man de xéem naa aji xam kartan ji nga xam ne ñépp néewoon doole ci kartanam, tey nag moo gën a néew doole ñépp. Nii lañ ko continuer, ku seede bàyyi sa morom seede ba mu mat 10 seede lañ ko seede. Kon nag léeg-léeg ñun suñ seede yi ñaar rek, buñ ne ñett rek ñu ne doy na. Kon nag moom 10 nit a ko seede. Deexa ngoog ak fi mu ko jaar moom Askandar moo xalagoon daara, waaye moom tamit dee ñëw raye ko. Wasafat diri maanaam jiri na moom dee xalal aqyaali ca kàngaam ya. Kàngaam buñ ko waxee mooy buur yu ndaw. Xuuja riixiha way riddi ngelawam ya. Wasawat leem na moom dee mada abdil madani doq ak abdu madaan ga, li mooy lefam abdu madaan ma al aqmadi kay aji rëy doq. Abdu madaan mile doon buur bu mag bu rëy, doq ga rëy muy kilifa. Ba dee ñëwee xalak na ko moom tamit mu mujj xalku. Su ko defee nag Abdu Madaan mile moom li mu ci nammu mi ngi cay nammu tabaarakallaahu ñu nekkoon Saba i di dëkk Balqiis, ñu ko daan dàkkantalee Abdu Samsin, Abdu Madaan ibnu Yasjub ibnu Yaarub ibnu Qaxtaan. Ay arab piir lañ ci ñoom, ci lay qabailu yaman yépp ci moom la ñu dellu, Abdu Madaan yi. Su ko defee nag laaj nañ yonantu bi Saba, mu ne góor la woon gu xamoon 10 doom, ñenn doomam ya jublu ndeyjoor. Su ko defee tayaamana minhum sittatu qabaayil, juróom benn doomam yaa jublu ndeyjoor, ñoom la ñu tuddee waa yaman. Ñeenti doom ya jublu saam, ñoom la ñu tuddee saam. Yaakaar naa nag xisatu Saba ak seen nguur gaag la ci alquran wax doy na ci sëkk, ba am na saar wu ñëw di ko jàngale suratu Saba yi. Kon deexa ngoog mu kon kooku mooy Abdu Madaan. Kon moom laa njëkk a woon Abdu Madaan. Saba yi mi ngi ñëw ci kanam. Abdu Madaan a ngoog dee ñëw na xalak ko. Ponkal la woon mu guddoon doq, rëy doq lool, di ab sang bu doon tiitaru, waaye dee riddi na ngelawam ya ca moom. Ku rëyoon doq la. Saa baa ngi koy way ndeysaanam di ko tagg rek ci ay abyaat yoo xam ne yu xéemee xéeme la. Waaye lu ci mën a xam wan na sa tëb na moom dee xalaa saba yi ci mbooloom saba yi ma waxaadin ak niti xaat ña naswatan ak tëbin fa xaddaw mujj nañ Ahadisa samiri di waxtaanu way ngombalante ña su hëdi ña di way fokk. Ba dee ñëwee asxaabu saba yi googu nga xam ne ca la Balqiis bokkoon, wallaahi dee ñëw na tasaare seen mbooloo ma. Kenn ku nekk am fa nga jublu. Ñi tasaaroo suratu saba yi saaru lëmm la wuy wax ci lool. Fa ja'alnaahum ahadisa ja Alquran di wax. Waaye waxadat moom dee màng na bani marwaana, bani marwaan ay jullit lañu woon baax du ca gannaaw ila radaa jëmee leen ci xalkande. Fa xaddat fa xaddat gaaw nañ mu baariyata zalimi mbir mu ñuy wer garlante kuyal ba mu fi di bay aji gaaw. Ba dee ñëwee dee bu ñu waxee bani Marwaan mooy Abdul Malik ak Abdul Aziz, su ko defee ak Bisru, ñooñu ñooy banu Marwaan. Su ko defee ak ñu nekk seen gannaaw ci ay buur ku mel ni Walid ak Hisham ak Suleymaan ak Omar, ñu siiw lañ. Ki njëkk ci seen buur yi mooy Marwaan ibnul Hakam, moom mooy moo méngoo woon. Ku mujj seen buur yi mooy Marwaanul Ximaar. Nag niñ ko dàkkantalee lu bon la. Su ko defee nag dee daal mujj na xalak leen ñi gaarlante gaawlante moom di gaarlante seeralante ba mel ni kuyel baa buy daw di njëkkalante. Su ko defee tamit waxadat mu jël na wala mujj na mu jël na dasaakiru jillaqi, maanaam bisroxi jilaq ya, place la bu ñuy daan jaayee sàngara ca Dimishqa. Sufran muy way gel mooy wéet kenn nekku fa, ka an lam tux sa ba mel dikkaleefut xattu mukk bi xuffadin ci ay surga aw wuffadi wala way ñëw. Wufat mooy jam xo waafit, waaye xufat tamit mooy jam xo xaafit, mooy ay surga. Wufat mooy nag jam xo waafit mooy ay délégation. Waaye gis nga bisro ya nekkoon Dimishqa ca dëkk bu ñu tuddee Jilaq, nit ña daan baaxee ko fu ne di fa dajee di naan sàngara. Billaahi ba leen dee bombardé seen place yaa nga wéet ba mel ni kuy liggéey mosu faa ne, ku fay ñëw tamit di visiter mosta am, ñëpp dee nañ. Waxasat jembaraayal na mooy sànni na rek Bani Abbas, Bani Abbas am laakal waraa ñay buuru mbindeef yi. Wallaahi bi jimaareexa ca saanam ya mooy jamraam ya, faqadaw mujj nañ xasiidal ubradi di ngóobitam salguf. Ba dee ñëwee daal ni ab kii loolu nii gubati xamatuma nu mu tuddati, tabaarakallaahu, lu lunku loolu fàtte naa ko sax ci olof mi ngi koy waxeeti, kii mu ngoog na muy def salguf noonu la leen dee def, ñoom ñëpp gub na leen. Su ko defee nag kon Bani Abbas moo doon buuru mbindeef yi. Xam nga umawi yu na yi biñ fi jeexee dawlatu Abbas yi ne yi ñoo fi ñëwoon toog, nit ñu baax nga xam ne ñooy doomi Abdul Muttalib ibnul Hisham mi bàyyi taxu yonantu bi. Yonantu waxoon na ko ne ko Abbas yaay bàyyi buur yi, muloog ya nag ñooy doomam ya, ñooy doomi Abbas mi bàyyi taxu yonantu bi. Ki njëkk ci seen buur ya mooy Abbas as-Safaax. As-Safaax tuurkatu deret la woon, waaye seen buur ya tamit lu ne def nañ ko fi. Ca la buur yu bari yu maandu bokk ci ñoom. Moo tax keroog lama walda lahu Abdullahi wa jaddul muluk ata bi Ali karamallahu wajhahu fa qaala hada maa sa noo ko tuddee? Mu ne ko maa ngi ko tuddee Abbas. Mu ne ko kii mooy baayu buur yi. Kon ñoom ñi ñëpp dawlatu Abbas yi ne yi gannaaw umawi yu ne yi ñoo fa toog, ñëpp dee nañ. Fala xat saqat nandal na fi dëhri ci jamono kulla mu malakin képp kuñ moom loo moom dee. Wallahi nandal na sariyan xettar wa hëddat rajaxe na rukku na kulli mu maridi ponkab képp ku féttéerlu. Bi dee ñëwee ñu doon féttéerlu rëy rëylu ñëpp la day. Waaye fekkoon ne dee dafa rey nit ñi rek xem ci mu doy. Waaye wasta salal faagaagal na fil jaww ci jaww ji anqabuhu xoobam ya, xoob yi ne woon ci jaww ji sax dee nañ. Wa fil baydaa ci xàllu tungu yi dee rey na fa kulla mu xawirin képp ku dëkkee xuur wa mu tawi di ak képp koo xam ne dafa dëkkee maanaam doj. Ña dëkkee woon xuur ya, waxoon naa la ko, arab yi dañ daan def ñi nga xam ne dañoo am wërsëg seen loxo jot seen gannaaw, ñooñu ala kulli xaal dañ daan def ña ca am wërsëg seen loxo jot seen gannaaw ñu dem dëkk ca kaw montagne ya di lakk yàpp rek di jox nit ñi. Nga seen loxo jotul seen gannaaw ñu dem dëkkee ca xuur ya, ñooñu ñëpp Bi dee ñëwee bàyyiwut fi kenn. Waaye mu ne moom dee hal aqsarat gàtt ndax gàttañ lu na. Bu la neexee tamit xal ga dem nga def ko maanaam maa hal aqsarat gàttañ lu hut xan si dahaayin walis borom ak njommal xu walin kay pexe xaa kon li xawilihi ci ay pexeem. Waaye tamit awan humaamin wala ab sang siin di kay aji jàmbaar. Ka sang bu jàmbaar tamit bi dee ñëwee baxut fi kenn. Waaye tamit waaye bu la neexee tamit nga def ko istifham ne hal aqsara ndax gàttañ lu na xan si dahaayin ci borom ak njommal xuwalin kay pexe xaa kon li xawili ci ay pexeem. Waaye waa an humaam wala sang siin di kay jàmbaar déedéet ñëpp la rey. Am fil basitati ndax nekk na ci dénd suuf xayru saydin lu dul rab muharadi bari buñ gaaral li si xamee ci fettam wa xilaaliha ak a ngubam mustaxsidi bay aji jot a góob bay aji jot a gub. Waaye xilaal buñ ko waxee mooy ngub moo xam ne ngubaguñ ko. Sànq jàngoon nañ ak ngub muy xasidal xobrodi, kooku mooy ngub moo xam ne dagg nañ ko ba pare. Waaye nag demal gubali ma waaja yore maanaam sartu ba ma doon wax, waaye mooy sartu mu ngoog, sartu piir lañ ko daan wax mu ngoog. Léegi nag nga dem te gubagoo, loola la ñuy tuddee xilaal. Suñ ko xasee gub nag ba pare lay tudd xubradu. Su ko defee nag kon dee daal noonu la jàppee fettam ya jubale ko ci mbooleem lu nekk ci kaw dendi suuf, yore bakkan rek ba dee ñëwee rey na la. Même sax lu fi doon am ñax muñ war a gub sax ba dee ñëwee gub na ko, gub na ñëpp. Moom daal li si Ahmad Tijaan daan wax, yàlla daal lu sëq rek mu xuuf ko, dara desu fi. Moo tax mu ne am fil basitati ndax nekk na ci dendi suuf, ci kaw dendi suuf, xayru saydin lu dul rab mooradin bari buñ gaaral li si xamee ci ay fettam muy fetti deeya wa xilaaliha ak ngubam mustaxsadi bay aji jot a gub yépp dee gub na leen. Moom daal ci gàttal mal mar u déet cam si illa nu tawaalu lu muy doomu alkande wala wirtaqa doonte xéeg na ufqa sama ci goxi asamaan bi sulamin ci seel lam yux la di deefut béela léef ko dee rek. Sax sun daal moom jëmm la te kan na fooxoo dana pekk ko suraya déllañ wa sara ak bàq fal gis mu jëmm ji kuwi na formeef na ko min xasiisil xirbi xirmidi ci aji suufe ji ban. Kon nag su nit ki ñaar la, moo tax nit koo gis doomu aadama ñaari maam la xam. Ñaari maamam mi nag dañ koy xëccoo, kenn ku nekk ne ko niruma waay, yow sama sët bi niruma. Maamam jile mooy asamaan, fa la rooxam nga dëkk. Jëmmam jile maamam ja mooy suuf. Léegi-léegi nag maami suuf da koy xëccoog muy maami ban da koy xëccoog maami asamaan. Maami ban mi suuf ne ko niruma. Bu ko defee nag mu koy niru ci suufe suufu lu ci wax, ci jëf, ci pas-pas, ci comportement. Maami asamaan tamit léeg-léeg mu xëcc ko ne ko waaye sët bi kaay niruma waay. Léeg-léeg mu di ko jéem a niru ci kaw a kawelu, ci jëf-jëf ju baax, ci wax wax ju baax. Waaye bu niroo maamam asamaan texe, bu niroo maamam suuf rek perte. Moo tax kon nit ki ñaari matière ci lañ ko bind, benn matière bi dëkk ca kaw, benn bi dëkk ci suuf. Moo tax mu ne sax sun moom jëmm la te kan na foofu dana pekko asuraya déllañ bi te mooy asamaan rek la ci namu, wasara ak bàq bi suuf rek la ci namu. Fal gis mu jëmm ji daal ko wi na formeef na ko min xasiisil xirmidi, maanaam ci suufeeg ban. War ruuxu ruuxu kaana nekk na nusuuhu ak sosoom, mansuuhu ak luñ delloo xam mooy luñ noccee xam, min dalikal mala tukkee ko nañ ci woole mbooloo xali bay aji kawe am jëdi bay aji tedd. Fa bëgg a wax ne ruux moom cosaanam mooy malaul a'la, waaye gannaaw buñ ko noccee ba pare tamit fa muy dellu mooy malaul a'la, foofu rekk la dëkk. Looloo waral fa yaxin dana sopp zaaka kookale a li ardihi ñeexal suufam sa bi tasaffulin ci jéem a jikkoo di jéem a suufe suufelu. Wa yaxin dana sopp zaa tamit kile li samaa yi ñeel asamaanam sax bi tasaxu bi di jéem a kawe kawelu. Fa bëgg a wax ne comme ñaari maam la xam, léeg-léeg muy jëmm ja moom fa yaxinu zalika, moom jëmm ja dana sopp ak suuf mii maamam ci jéem a suufe suufelu. Waaye nag wa yaxinu za mooy rooxu gi dana sopp, dana niru maamam jile sopp ko ci jéem a kawe kawelu, ñoom ñaar ñi koy xëccoo. Moo tax mu ne nag wal mar u cam si daal Baynahuma nekk na ci seen diggante maqaafatu furqatin, te maanaam ragal ak teqalikoo, fil muqiimi ci aji taxawal ko, muqi di lay aji jékkale ko, wa nawaa xusuufin ak sori sa sànneekuwaay. Fo maanaam ñaar yi ci lay nekk ba mënu bu xalaatee teqalikoo gi rek dana dem jàq ba du mën a toog, jàq ba du mën a taxaw tamit. Bu taxawee toog, bu toogee taxaw ngir ak jaaxle. Mooy diggante bii mooy teqalikoog jëmm ji ci rooxu gi. Kenn ku ci nekk dellu ci sa cosaan, rooxu dem ca kaw, suuf dellu ci suuf. Diggante ñaar yi nag mu koy dudd moo dem ba mënta toog, mënta taxaw ngir ak jaaxle. Kon nag loolu la mal mar u cam si daal. Baynahuma nekk na seen diggante fil muqiimi ci mbir mu koy taxawloo, al muqit la aji jékkaloo ko, maqaafata furqatin ngir ak ragal ak teqalikoo, wa nawaa xusuufin ak sori sànnikuwaay. Looloo waral kon nag ci yii rek ci lay dox. Wa ruuxu ruux kulifa toggeef na ko an yu sawide mu yóbbulu li nawaa ngir ak fasantikoo ga biran mbaax. Waaye faxaa yëgal ni hoo moom baana facc na de xayra mu sawi tuut aji yóbbulu. Rooxu liñ ko togg dañ ne ko yow dëkkoo fi, da ngaa gane ji, demal nga gane ji sa njaatige, wala demal nga gane ji koo xam ne yaay njaatigeem mooy jëmmu. Ma nga nele ne yumm, boo ko duggut du doon dara. Waaye nag bu fa dem di ko gane ji ba yàq fa sa bopp. Ngan nga neex a neex a neex mu gane la laa gane la ba nga yàq sa bopp. Liñ la sarse wutal yóbbal bu doy ngir tukki mu mag li ngay war a tukki te mu gudd lool. Waaye tamit ñi togg ko ne ko wayu xattu def na daŋal xanu walis ko ibuhu ak diisam, wayu kafu def na fegal xanu walis ko xuyoodoxoo ay jéngam. Waaye fa masaa mu dox rasifa mu xayyadi tëbinu ku ñu jéng. Ñu ne ko nag fexeel ba dagg diisaange yi, diisaange yi nekk ca jëmmu jële, mu mel ni ku ñu jéng. Fexeel ba dagg jéng ba, man koo yóbbu ci sa kaw, yëkkati ko, ne ko lay yóbbu ko ca kaw. Yow moom kawe nga ba pare, yow nag dañoo bëgg nga kaweel jëmm ji, dagg jéngam ya ak diisaange gi ko tere woon a mën a dem ca kaw, nga fexe ba dindi yooye yëpp. Waaye daal ma ngay dox doxinu tëbinu kuñ jéng, xam ne kuñ jéng pare nga tëb dal fële, tëb dal fële, moom fa rek moo moom lay defee. Wayu maatu def na da ngeen xam ne walis ko, ne ko boo tilimee ba mënoo ngir am lu la tilimloo, na nga dañalee ko bi tawbatin ci tuub, adraanuhu ay tilim tilimam, xataa yaxuda ba mu dellu. Su ko defee nag moom mooy ba mu mucc rek ila safaay jëm ci sell, kama buddi nam soseer ko. Mu ne ko nag boo demee ñuuxu ko, demal nga ñuuxu ma jëmm ju ñuul jële, jëmm ju ñaaw jële, waaye fexeel nga ñuuxu ko te bu mu la tilimal. Boo ko ñuuxoo nag ba mu tilimal la, mënoo dagg ay jéngam, waaye dafa laa far jéngaale. Mënoo dagg ay diisaange mi dafa mujj diisal la. Waaye kon tamit mën ngaa dañalee diisaange yooya ak jéng yooya ci tuub ba nga xam ne dana la mën a dillu ba nga delluwaat ni nga selleexoon. Wayu saalu def na yëkkati moom roox nag min wahdil xuruufi ci suufeeg cëri bakkan yi ilal ula jëm ca kaw. Lu ko koy may bi taxalluqin ci jéem a xajulu, ci jéem a xajuhu, wa taqalluqin ak jéem a jikkohu jikko ju baax, wa tajarrudi ak jéem a raflehu ci lu dul Yàlla. Wayu fassu def na dañal mil xama in ca ban, waaye mil la woon minal xama i, mu dagg nuun nga ngir laam gi, min xama i la fii ci ban ba nga xam ne xat saabahu jaxase na ko bi ta annu sin lu ko koy may ba mu bu bëggee mu dañ ci jéem a wéttalikoo Yàlla, wata waxu sin ak jéem a njaaxal lahu mooy wéet, ku bëgg a wéetal Yàlla da ngay wéet, wata farudin ak jéem a beruhu. Boo beruhoo jéem a wéet di wéttalikoo Yàlla, su boobaa li la jëmmu taqaloon rek da nga ko mujj di dañal ko ba mu set wecc. Wa yu maddu def na tàllal dapaawu ñaari përëgam, wa yukk xalu def na tusngal jëf na hoo mbati bëtam. Loolu nag bu ko bëggee bi ta sakkurin ci jéem a sikkar di tudd Yàlla, wata fakkurin ak jéem a xalaat, wata faqudi ak jéem a nemmeeku lépp lu koy may mbaax ak ndam. Su ko defee nag sa përëg yooyu ñi bankoon nga mën koo tàllil, mooy ñi dëgëral la, dimbale la ba nga xam ne li la tënkoon dana mën a tinkeeku. Kon jëmm nii la mel ak roox, dañoo associé bokk Kenn ku ci nekk boo génnee ci sa morom doo doon dara. Buñ leen boolee nag ci la ngay door a nekk nag insaan. Rooxu nag bu fekkee nam duggee ni la génnee woon, def na mission xam mat na, waaye nam duggoo woon bu ko génnee xaatut ngir ak tilim, mission xam lépp yàqu na. Wal mar u cam si masxuufun kuñ soppaloo la bi itraafi la fii ci xiwil la nga xam ne min saatihi ma ngi ci jëmmam ja, huwa moom daal murtadi aji dëddu la an xaribin ci lu jege. Man daal nit daal yàllaa ko ñàkkaloo sens rek ci ñu bëri, li ko xamalut solo moom la mën a solal. Fu mu toll mi ngay jéem a xewil jëmmam jooja, di ko diw, di ko raxas, di ko sang, di ko salal yére yu rafet, lu mu gën a naayee rek xeeb na ko. Te nag loola balaa yàgg rek mu teqali ko moom léegi. Waaye ànd ak loolu wa mu dayoon muy aji sànk maa la nga xam ne lay sa yabraxu du dañ daa iman di aji dappetu maa woo ànd ak moom. Te mooy rooxu gi, rooxu gi de nga xam ne kenn mënu koo teqale ak moom. Day toxu rek ba nga ñëwagul mi ngi fi, ba fi jëmm neexagul mi ngi fi, ba fi jëmm neexee ba mi ngi fi ak moom, bu jëmm demee ba dem tamit moo fi des. Loola nag moom mënu ci moom dara, da koy sànk rek topp gan gu yàggul gire te di ko tàggu léegi di sonn ca moom. Moo tax mu ne daa iman maahu ala mamaril wujudi, ci romb ak jamono yi sarmadi bay aji dappetu. Moom daal kal xiir yi fa mel ni ki mbaam rek, moom daal nit ki fa mel ni mbaam rek. Laysa lahu de di ko ñeexal bi shay'in ci dara himmatun ci hitte ila iqtidaamul xat bi lu dul maanaam xàmpu, maanaam xàmpu ñax mu tooy mi xawlal miswadi fa daaj ba. Moom daal nit ki daal dara dafa mel ni rek mbaam, dara hitteelul mbaam lu dul lekk ak naan ak sëy. Nit ki tamit ñu andi ko fii xont ko liggéey bu dul jeex, mu ñëw jàppee boppam muy mbaam, fu mu toll mi ngi maanaam ŋàmpu ngub mu tooy mi rek di ko lekk ba fàttali ko fi indi woon. Kal iiri mel ni mbaam rek, laysa lahu di ko ñeexal himmatun benn hitte bi soyin ci dara illa iqtidaamul xat bi lu dul ŋàmpu ngub mu tooy mi, su ko defee xawlal miswadi fa wàllu daaj ba. Loolu rek mooy bëgg-bëggam. Torox na ndax man wayxal musharrifi xoonaa yërmande képp kuy teral lil xasiisi ñeel aji suufe ji mu jillihi muy aji màggal ko wa mu dalli fi sharafin xoonaa yërmande kuy toroxal borom ak tedd asili lay aji cosaanu ci tedd ak xaa bi lay aji sax ci tedd. Te mooy roox yow daal yaa doxadi sa jëmm ju ñàkk solo ji nekk lu suufe, foo toll yaa ngi koy teral, foo toll yaa ngi koy màggal. Sa rooxu gu tedd gu yàgg gile mag sa jëmm ji, foo toll yaa ngi koy teraxal, te mooy lu cosaanu lu sax li. Perte nga. Wa xafiisi man xoo naa yërmandeeg koo xam ne aji wattu la, aji wattu la, aji wattu man la nga xam ne hoo moom xaa inum dafay xor di sadaqati ci xarit. Yow yaa ngi wattu koo xam ne fu mu toll dafa lay xor, boo ne ko nañ fas xarit mu xor la, te mooy sa jëmm ji. Waaye nag wa xaw ni zil wuddi muy xoraa kon borom ak cofeel sa fii lay aji sell at la di lay aji cosaanu. Su ko defee nag lii nga xam ne dafa sell cosaanu muy roxu gi, yow nga di ko xor. Su ko defee nag yow di bëgg a xaritoo koo xam ne moo lay xor, loolu moo tax del ñëpp. Wallahi wa li baayin wa xoonaa yërmandeeg li baayin ñeel aji jaay ji xuuran jigéeni xuuru xay na ya xisaanan ñu rafet ña xuradan ñay jongama urban ñay soppaakoon seen jëkkër ya mu koy jaayee bi xasmin ci yàq mu dawwadi ba de buñ saxal fi turaabi ci suuf. Yax boo xam ne da yàgg yàgg sa jëmm ji dañ ko suuf sax yi lekk ko, nga dem di ko watteeg jigéeni xuuru xay ne yalay xaar ëllëg sopp seen jëkkër yi lool nekk ay jongama te taaru, te nga xam ne li lay sa bakkan bi laaj ci jongama yu ñàkk solo yi ak ay tilim tilimam boo ko ko joxee mu xeñ la lii, yow nag ngay dem di ko wuti rek mu ne man de xoonaa yërëm naa la. Waaye wa xoonaa yërmande koo xam ne li raadihin aji nàmp la sat yay hawaa seesi bànneex was naana muy aji gémmentu fii lay dalaalate ci guddeeg sànkute xaabitin muy aji tëccët mu taraddidi muy aji dengi dengi. Man daal xoo naa yërmande koo xam ne fu mu fekk weeni bànneex nàmp ko, te bu koy nàmp ci gémmentu lay nekk, nekk ci guddeeg réer di tëccatuy làmbatuy dengi dengi, kooka perte na.
Mutaxammitin, mu nekk ku tat mer, fii tiihihi, ci ngëlmaneem nga, fii tiihihi, ci ak rëyam. Mutasallifin, muy aji jeng, wa muzabsabi, muy aji déng déng, fii nawkihi, ci ak dofeem. Mutaballidi, muy aji gëlëm. Ku mel nii de man yërëm naa ko. Koo xamee ne nii soo ko sax jéem a conseillé li nga nekk baaxul, li ngay def baaxul, mu mujj mer. Xam nga tey nit ñu bari ku ci newul ci dëgg, boo koy laahi biir sax mu mujj mere la, jeng yoon wi, di dengi dengi ngir ak dofeem, waaye nekk koo xam ne tamit ku gëlëm a gëlëm a gëlëm la. Kon nag ku mel ni le man daal yërëm naa ko. Fatinin, aji xelu la, bi duniyaawu, ci àddunaam, léppam àddunaam xam na ko. Basirin, aji xam la ko. Naaqidin, aji segg la ko. Waaye mutaxaafilin, aji sàggan sàgganlu la, fii diini, ca diineem ja. Mutaballidi, aji ñàkk la ca xel. Mutaballidi, aji gëlëm la ca, mooy tus la ca xamul. Koo xam ne intellectuel pur la, loo ko laaj ci civilisation yi àdduna bi ak seen culture xam na ko, waaye ba ci football loo ko ci laaj, tabaarakallaahu, kéemaan la ci. Waaye boo ko laajoon mbiram diineem, xamu ca tus. Loolu moom lañ bëri le, intellectuel yu xamul dara ci wàllu diine. Moom de xaridin, meraakoon la, xaridin, aji mer la. Isa ma siima, ndem toggeef na, xas fan ak gotti jaawoo darajaam. Cey boo bëggee gotti darajaam, mbaa nga bëgg a gotti darajaay baayam ya ak maamam ya mbaa sëriñam ya, mu mer bay bëgg a rey boppam. Waaye wa isa ma yu saamu, ndem toggeef na, ilaahu yàllaam ja, lam yaxridu, du mer. Boo saaga woon yàlla mbaa nga saaga yonent bi, yoonam nekkut ci. Ku mel nii xam nga ne torox na. Te wax dëgg yàlla lii lañ bëri le. Ku fi toog saaga yàlla, saaga yonent bi, la wax jay bëri bëri, dana torox rek ngay dégg, waaye kenn du ko jaral mu jug pour toroxal la. Waaye koo fi dal saaga, dal ci yàlla, wax ko wax ju bon, bala ñoo xam da nga torox, ñoom ñoo njëkk a jug ngir toroxal la. Kon nag dëgg-dëgg pertement ak toroxtaane daal dëgg-dëgg neexut ba neexut, waaye dañ nañu, dal nañu daal, dal goo xam ne gu méttee métti la. Moo tax mu ne moom nit ki daal yus di ma ngay xërës, bu ko defee wa yulhimu, muy mengal. Bu dana nga yus di dana fàlli yàll, wa yulhimu, muy gàll yàll, fil xuróori, ci ay neen, musaawilan, muy aji jànkuwanteeg maa loo xam ne maa buddun déet gas xanu ci moom, min luhaa il xusra di, min luhaa il xusra di, ci fëlooru méebul. Moom daal li mën a sonne mooy fëlooru méebul: kër gu rafet, lal bu rafet, saal bu rafet, oto bu rafet, yére yu rafet, te loolu du tus lu dul ay meuble nga koy sonnee, nekk ci rek doo ko bàyyi mukk. Mooy buñ ne isda, mooy rabbukat boobu di rabbu yére yooyu na tàllal ga, mooy isda gi. Su ko defee nag bu yoree wëñ yooya di ko def ca bant yooya di rabbu, kooku mooy maanaam ilham. Moo ko defee nag buñ ne la bu la waxee ne yaa ngi fàll yàlla di gàll yàlla, mooy yow ci lii rek nga ne, yow ci sàggante yii rek nga ne, mënoo fexe maanaam ba bàyyi ko, di dagale ay meuble néeg yu xamul benn njariñ. Moo tax nga ne kon yus di dana fàll yàlla, wa yulhimu, mu gàll yàlla. Yus di dana xërës, wa yulhimu, mu mengal. Su ko defee fil xuróor yi, ci ay sàggante, fil xuróor yi, ci ay neen, musaawilan, muy aji jànkuwanteeg maa loo xam ne maa buddun, loo xam déet gas xamu ci moom, min loxaayil xusra di, ci fëlooru méebalu néeg kese ca la nekk. Wayu dayow ma ngay sànq mastak faaw loo xam ne togg na ko rabbul arshi, min sax ci laala moom jëf ju baax la, li amri miaadi, jëm ci mbiram delluwaayam, wata sawu dégg yóbbalu. Loolu lañ la fi indee, nga ñàkk fayda, topp lu dul dara ba mu yàqal la lii dara. Moom daal nit ki daal zi xillatayni, borom ñaari xarit la. Benn xarit ba arubatin, nekk na ku sopp jëkkëram, xusaanatin, ku rafet la, rawdil xalili, toolu dëru jëkkëram la, xalil maanaa sawju. Beneen xarit ba nag waxay sa boonin, tabaronk la, il kii di kay njuuma, tabaronk màggat daal, màggatam tabaronk moo xam ne njuuma la, waaye moom wamiqin, aji sopp la, li haasi, ci tabaronk bu bon bi. Te waxiya moom tabaronk boobu xibbun, aji xor la ko, faarikun, aji bañ la ko.
Waaye moom waa jële ngir taxee di farikin aji bañ la li tilka ñeexal jongama ju rafet jële, ala hawan ci bànneex, ala hawan ci cofeel goo xam ne lam yux ba di deefut daggeef ko. Moom daal fa bañ ki ko bëgg, bëgg ki ko bañ. Loolu rek mooy jikkoy doomu aadama. Li lay xamal njariñ jaralu la dara, li la xamalul njariñ jaral na la sa temps bi, jaral la sa xalal, jaral la sa lépp, ba nga xëy dee. Bu dee di ñëw nga ne ko nag lawlaa axartanii ilaa ajalin qaribin fa asadaqa wa akun mina saalihin. Yàlla na déere wala yuaxxira llaahu nafsan izaa jaa ajaluhaa, nga perte. Mutakaasilin aji tayal tayallu la xan kulli xaqin wala si bépp xaq, aajisin muy aji lottu sax, mutashammirin muy aji nag wogu fii kulli maa ci lépp loo xam ne but lin neen la, addi muy aji xoyof ca. Lépp loo xam ne neen la dana ca xoyof, mu jaral ko lu ne. Lépp loo xamee ne nii dëgg la xamal ko njariñ, jëralu ko dara. Wallaahi law kaana bu nekkoon saa lubbin di borom xel mu sell la ay kaan dana hóolu ne annahu naka moom maa kaana nekkul unsiya di soseef ko baat lan ci neen aw xan dëddi wala caaxaan. Kàllaa dëgg wala sosuñu ko lil xuldi ngir béel fi duniyaa ci àdduna, wala sosuñu ko li yakuna ngir na nekk alxaysu dund ba raddi di aji alku, maanaam aqsa aysi di gën caa sori dundam. Indi wuñ ko fi pour mu dund dund bu bon, dañ ko fi indi pour mu war a dund leer, war a dund ay may, waaye moom loola xamu ci dara. Moom nag bal li fi nekk mun sa un kuñ sos la fil ardi ci suuf, waaye laa mustawtin caaken muy way dëkkee ko. Dañ ko fi indi rek sos ko fi mu am lu mu fi war a jaar, laakin li fi nekk li yaabura ngir na jéggi naxwa zaakal mawadi niira boobale dëxal. Waaye nag xalifatun moom de wa xalifatun kuñ xuutal la, waaye nag li yasiira ngir na dox fiihaa ca suuf siiratal mustaxlafi doxinu kuñ xuutal, al mustaxfasi ka de kuñ wattuloo, al mustahadi ka de kuñ dénk. Malikun buur la yu waasiru dana dagg ko elxijaa xel mu sell, wa yu maddu def na tëbb ko min jundin ci soldaar bi anwaaril xuyóobi ci leeri fàddu mu jannadi yade yu ñu boole, mu jannadi yade yu ñu dajale. Wa kaayinaatu nekkaa kon yi te mooy cëram yëpp boo ca génnee xel maag rooxu ga raiyatun ak caawalañ yëpp xel meeg yëpp ñaar yooyu moo ci génn. Dafay lépp dafa bëgg wax doomu aadama ji xalifaab yàlla la ci kaw suuf, fafee war a dox doxinu kuñ xalifaal, wattuloo ko lañ ko fi indee ak mu jéem a matal tamit liñ ko dénk mu bañ koo sàggane. Waaye nag mu xam ne moom dañoo jël rooxum gi mu taxaw taxawaayu président. Président boo gis su bëggee ayam neex na wut ministre bu baax bu koy dimbale. Yàlla jàppale ko na ko jël naa sa xel mi muy sa ministre. Waaye tamit boo amee ministre te amuloo ay soldat, ministre de l'intérieur nga am mais amuloo ay soldat yu lay jàppale lu yem. Mu ne ko may naa la ay leer, xelaat yu rafet yi lay xel di xelaatal muy ay leer yuy baxee ko ca xadara ba, def naa ko mu nekk di say soldat. Conseil yam lay jox boo ko toppee doo sànku. Waaye tamit boo nekkee buur xam ministre xami ay soldat, waaye am sa population bi nga xam ne yaa leen xilif, mu ne ko nag sa yeneen cër yi ci des yëpp, tànk ya, loxo ya, bopp ba, bët ba, yooyu nag ñooy sa population. Léegi nag population boobu nag nga war a taxaw nag man koo gouverner ci buur bi, man koo gouverner bonne gouvernance, ànd ak ministre bile ak i soldaaram yi. Mais dafa am ay opposant. Opposant bi nag mooy saytaane, taxaw na ngir opposé ko. Moom tamit dafa am ay soldaar yu koy jàppale, muy bànneexu bakkan ak àdduna, yooyu yëpp di ko jàppale. Moom nag bu ñàkkee, bu sàgganee ba opposant am bi gañe nguuram gi te mooy gañe buuram bi ci nguuram gi, mu perte. Waaye bu fexee ba gañe opposant am bi, dem ba am deuxième mandat, troisième, ba ne bëggatuma, su boobaa nag moom foofa lay door a mën a texee. Moo tax kon dafa jël nit ki samp ko ne nit ki ci boppam xaalam la, àdduna la bu taxaw boo xam ne xaalamul askar la, léppam mi ngi ci biiram. Président ngi ci biiram, premier ministre bi ma ngi ci biiram ak ay ministre am, ak waaye tamit ay soldaaram ak ministre de l'intérieur ba, tabaarakallaahu yëpp nga ci. Waaye opposant yi tamit ñu ngi taxaw di ko opposé, te loolu lépp mi ngi ci jëmmam ji. Opposant yi tamit am na ay jumtukaay yoo xam ne ñoo koy jàppale.
Su ko defee tamit yii yëpp mi ngi koy taxaw tabaarakallaahu di ko wax pour bëgg rek nga xam li xew, man koo liggéeyal, man koo préparer ba nga xam ne bu ëllëgee da nga mën a am jàmm. Moo tax mu ne daal moom nit ki daal xaliwa xalifatun xalifa la, andi nañ ko fi li yasiira ngir na dox fiihaa ci àdduna. Siiratal mustaxlafi, doxab ku ñu huutal, doxab ku ñu huutal koo xam ne mustaxfasi kuñ wattu loola, mustahadi kade kuñ dénk. Malikun buur la yu waasiroo dana dagu ko hijaa xelam mi mooy ministre am. Wa yuma du def na tëbb ko min jundin ci soldaar, soldaar yi ministre bi mooy bi anwaar yu ko yóbbu ci leeri faddu mu jannadi yedde yuñ dajale. Wal kaayinaatu nekkaa kon itam mooy yeneen cëram yi mu yooyu nag raxiyatun caawalañ, ñooñu ñooy maanaam mooy maanaam ñoom ñooy li ñuy tuddee population bi. Tuj baa def na tànn ko ila tasrifi fikrin dañ ko soppandiku xalaat xendoo fa moom mu tabaddi di bay aji fasantikoo. Waaye wa hawa sopp na bi rabbi baytihi ci borom kër borom néeg bi xitool hawa muy xor bànneexam. Wasataa mu songe bi jam'in ci mbooloo mil xurufin yàlla moom cëri bakkan la mu xasadi duñ boole. Fate kan na fa peeg na al maliku buur bi, malika buur bi al buxaatu way bew ñi mataa yërum saa yu mataa yërum saa yu sàkkoo nax ban faj aajo yoo du def na delloo ko xala sadaa di ci njub wa yox sa di def na xañaane ko opposant bi moo koy xañaane. Waaye su bëggee doxal ay mission xam ci kaw suuf waaye xañaane yi mooy opposant yi taxaw ne ko du fi xam, li nga fi samp du am, procès bi du dem, bu delloo ci njub rek mën na koo dimbale, waaye du teree danañ ko xañaane. Wata lafati maanaam tàkk na alxarbu xare ba alxawaanu bay maanaam sob bi bay maanaam xarab xare seppali bay awaani bay seppali mooy xare xare xaat, ndax moom opposant bi du tayal mukk, saa yoo jàppoon daan nga ko mu taxawaat muy seytaane. Fa in yakun bu nekkee xadara di teewe malika buur bi wasiira sidqin ministre ab dëgg yoo xam def na dëggal ko ministre bi baaxee rek te mooy xel ma te lam koy conseillé mu nangu koo def mën na caa génn. Mustansiran muy aji gañe birus di ci njub wa tawfiq ak dëppaleeg yàlla fii xamaraatiha ca lëggëm ya wa qiraahi ak dóoranteem ba aljamha mboole ma alxabbi bay aji noono ko. Fa sanaa leen na jumooxum seen mbooloo ya moom buur bi di malik bi ba mu àndeek ministre bi ak soldaaram yi mu gën a gañe opposant yi. Jumooxum seen mbooloo ya wa falla la dagg na xarbuhum seen ñaw ka ya lu mu ko daggee bi xilaari sayfin ci ñaw koy jaasi min hijaahu laala moom xelam mu sell mooma la di ministre am mu xam ne di ba de buñ hindal, waaye bu ko sàgganee bañ koo topp rek dana mujj yàqule. Kon ministre baa ngoog ak la ca aju bu ñaawaan mooy xeexam njaago rek du jeex mukk de, mooy xeexab maanaam xeexaat xeexaat rek. Saytaane noonu lay defee ñun de, boo ko daanee jël ba foo ne gañe naa ko mu ngem boo xaar rek song la, munoo fexe ba ne maanaam gañe ko. Bu ko defee nag moom nag bu ko yàlla dimbalee ba mu gañe ko nag wa ahada ci lay xadoo ahdaan ay xadu li yow min ñeel bis ha ilin bu aji tiitlu mooy bis penc wa saxiifatin ak i téere suuti suturat ba bindeef na ko waxam din ak gaaral muur sa di ba de buñ fuglu. Su boobaa nag ci lay xam ne man ñii kat nekk fii taxul maa jug de, dama fee escale rek de, damay dem de. Mu xadu nag ay xaduwaay yu bëri ngir bis bu tiitlu booba ma ak téere bi nga xam ne loo ca def bind nañ ko ca ak gaaral ga ca bis penc war laa teewal ba sa borom dana mel ni yow rek la bind. Kañ la mu ne yow mun bis la yasiibu dana béjjaaw bi ca bis ba alwalidu liir wa yastawi dana xemoo fii ca bis ba almasuudu ku ñu xilifloo ki minal waraa maanaam ku ñu xilif ki minal waraa ci mbindeef yi bil musawadi ci ku ñu xilifloo ko. Bis la boo xam ne ki xilif ak ki ñu xilifloo lépp ñooy xem. Bu la neexee nga ne way saw dana xemoo fii ca bis ba almasuudu ku ñu sanguxu ki minal waraa ci mbindeef yi bi musawadi ci kuñ ko sangaloo ki, ki ko sangoo kiñ ko sangaloo yépp ñoo fay xem muy buur ak baadolo. Wayu daasu def na dëgg haadi kulli maarin maanaam doq ak képp koo xamee na ni aji ay weddi la maarin ki aji fettirlu fii ca bis ba duñ koy dëggee bi axmasi kulli alkana ci xol tànkab képp kuy aji dotam alkadi kay aji soxor te mooy malaaka. Malaaka mi mooy ñëw dëggate la faale hut la La muy wax doo ko dégg, mu mel ni ku dotam. Su ko defee boole ko soxor. Wa yafir dana daw fii ca bis ba minal xalili ci aji ci xarit xaliloo xaritam ba yow yafa mer naa yi. Wa yow du dana ngéeju fii ci bis almaru cam si law lam yuuladi yàllante woon na deefut jureef ko. Da nga dégg ko ne man de waaye su ma yëgoon du ma juddu, wallahi su ma yëgoon ñàkk xam. Wa yow dana ngéeju ca bis ba law kaan doon nekkoon loo di ko doon dunya àdduna fiha ànd ak li nekk ci àdduna fa ataaha mu joxe ko hunaalika foofale faftu di joteef ko, waaye fekk du jariñ. Wa yow dana ngéeju law kaan doonte nekkoon na mi ne fil xaj maay bokk ca bàyyi ma ya mi man mi maa tukkee ko ci ñi nga xam ne lay sama waxu dan déet ku ñu dëxal payoor bu koy jural xaljana, wala lay sa bi mu wax di déet ku ñu tëkku ci bàkkaar bu koy jural safara. Togguñ la dara, loo def rek yow yàlla toggu la dara, xamoo xel ba ñuy toggee. Kon duxut ku ñu dëxal ci yool, waaye duxut ku ñu tëkku tamit ci mbugal. Waaye al yawma tey nag yamraxu dana sigirle moom bàyyi ma yi bil maraaxi ci fanaanuwaay ba, wa yartaxi dana for, waqa dana xëlëg yasir dana mujj ila turaabi jëm ci suuf rim di bay aji mokk. Léegi nag mu dem ci suuf sa de, moom mooy mala yi rek, ñoom demuñ aljaana demuñ safara. Buñ ëllëgee yàlla dina leen teewal bañ teew, mu soppi leen suuf. Foofa lay xéeféer yi wax yaa laytanii kuntu turaaban, gannaaw ba mu ko soppee mala yi, moom lay wax noonu. Yow mun bis la boo xam ne yuhaabu def na xaacu la ñeel ko bi ummaari sara ci way dëkkee bàq bi, mooy ñu dëkkee suuf si, danañ leen xaacu xoo leen. Watu saaqu def na màng xunu fan ci gañ-gañal kal wasiiqi ñi mel ni ki gétt ak gëléem mutura di bari buñ dàq. Wallaay bis la boo xam ne danañu yuuxu ñu dëkkee suuf màng leen ba mel ni ab sàmm ni muy màngee ay gëléemam di leen gañ-gañal, mayu kenn ku bëgg a lekk mu lekk la door la xet. Noonu la ñuy màngee nit ñi jëmee leen ci pénc ma. Watu ji bu dana xuyu bis ba mu tiyaxatan bi muy aji gaaw, mbindeef yépp danañ xuyu ji xuyu bu gaaw. Ni daa amu saytirin xooteeb aji not ja bil xaq ci dëgg, min kasibin tukkee ko ci ku jege, samihan kay aji déggale, fud fudi kay aji baatu, ndax baatam ba foo tollu dégg ko, te mooy malaaka ma nga xam ne mooy xoote ñi jëm ci péncam yàlla ma. Wa yusaadu def na dàkku min baynil wufuudi ki diggante mbooloo yi maasiru ay mbooloo nafiya suyoo fi kem dàkk ak dërëmi njar, mooy faux billet rek, dërëmi kooj darahimu saa i fa la ñuy wax minen daar ci wurus wi jéedi di yooyu baax. Xaalis bu baax bi, xaalis bu bon bi bu ca duggee niñ ko cay génnee, noonu la yàlla génnee ci mbooloo ya ay mbooloo. Da nga dégg mu ne wamtaasul yawma ayyuhal mujrimuuna, yéen kàccoor yi xam ngeen seen bopp, waay génne leen ci ñu baax ñi. Gaa ya beddeeku génn comme ni xaalis bu bon ni muy génnee ci biir xaalis bu baax. Wallahi bis booba wa yaraa dana gis mu siiw ak ñaawal ji bii ca bis ba mu jaasaatal ula fay ak ña nga xam ne fayanteeg ña nga xam ne xamiloo jëfoon nañ jëf ju baax. Fa yaqra'u muy matt sinnahu bañam ba min ma'badi ngir réccu. Ci defutoon lu baax nag ndeysaan matt ay bañam di réccu, xam ne man daal neexut ba neexut waaye torox naa. Yal na yàlla musal ñu ci bis booba, ñu bàyyi ko xel te liggéeyal ko.
لو